Na, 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 yeah. It's your man, Mr. Mighty Joe. I always stay tuned to Gambian Talent Promotion. If you want to see celebrities, new hit music, new music videos, you know, updates about what's happening, please, guys. To my brothers and sisters, hey yo, baby, always stay tuned to Gambian Talent Promotion. It's your man, Mr. Mighty Joe. Suma Telephone, the Sawuja, the new banger, the new hit. Suma Telephone, the Sawuja, baby, bàyyil di ma fiire.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen ko. Gambian Talent amul morom, dina la bégal. Waaw, waaw, déglu leen, déglu leen.
Ne ka keseŋ keseŋ jaŋ, n ko nte maŋ a moyi. N ko toyi tuloo feŋ ne ka keseŋ keseŋ jaŋ, n ko nte maŋ a moyi. Fo nte maŋ a fo i ye dindiŋ faloolu mindi. Baali duŋ niŋ sanjoo tiloo le boyita dindiŋ. I fulanti jaŋ. Gambia Talent Promotion ali fulanti jaŋ. Itolu le be jaŋ bee ɲaato. Gambia Talent Promotion mu ntolu le taa ti. Ali ŋa i maakoyi. I ka Gambia la londoo le puusu ɲaato. Niŋ i ye a moyi Gambia Talent Promotion, wo le Mandinka kaŋo la ka Gambia la londoo samba ɲaato. A ye wuli. Ye. Ye wo
la. Déglu leen, déglu leen, déglu leen ko. Gambian Talent amul morom, dina la bégal. Waaw, waaw, déglu leen, déglu leen, déglu leen ko. Gambia.
Ali niŋ baara, Gambian Talent Promotion. Ali niŋ baara, ali loodulaa la. Ali be karandiroo la, entertainment. Ali be a bee le la duniyaa kono. Gambian Talent Promotion. Gambian Talent, ali la kuwo diyaata n ye.
Ali ŋa baadiŋyaa, ŋa baadiŋyaa. Politiko,
Following the memory lane to history, the story behind the freedom of this country is victory. See, people say that this is the same country that bore the pain her children suffered in vain with their hands and legs bound by the chains that enslaved them. Fought her way through the dark era of colonialism, held on firm and hoped for better days during those hard trying times when she was ruled by a dictator, a man who took over her, terrorized her children and left them in pieces from which they're still trying to recover. People say that Gambia is a peaceful place with an amazing culture, a nation so nice with a beautiful structure that it is home of legends with great legacies, home of icons worth praise, with the struggles of whom the red, white, blue, white and green flag was raised. A nation known for its peace, love and unity, inhabited by people blessed with beautiful smiles of humanity. See, I am not denying any of that, but see, Gambia, Gambia is not everything people say Do you know?
it is.
Do you know that in the Gambia, corruption resides in the hearts of leaders? A place where politicians have plastic smiles fixed on their fake faces, utter sweet words and trick people into believing they're nation builders.
Nation builders.
Instead, they're actors and two-faced cheaters.
Two-faced cheaters.
The majority of the young people in the Gambia are currently unemployed.
Unemployed.
Even though they have the results, the degrees, the masters, and all other required papers, which is why a lot of Gambian youth embark on the
Déglu leen wax ji de, déglu leen lala.
A journey that cost most of them their lives as they drown into that dream-crushing ocean. You see, instead of figuring out solutions to this problem, everybody is busy pointing fingers. The young people blaming the government for not creating employment opportunities, for not giving them a chance to prove their
Young people blaming the government, the government blaming the young people for lack of diligence.
Si Gambia bi nga gis boy bu jàng ba high school and all of a sudden drops out because he can no longer cope with the school system, which he believes is too tough.
Too tough.
Mu toog kër, weeru si ay waajuram wala mu door di kampe mbeeda. Moromi góoram bu ko romba mu ne ko, Faj ma fa njëgi ataaya waay.
Déglu leen wax ji de. Njëgi ataaya waay.
And when he's tired of this, he turns to the streets and earns himself a certificate in robbery, theft and drug abuse.
Robbery, theft and drug abuse.
Dëkk bi neexut,
Dëkk bi neexut, xaalis amut, coono bi yàgg na bi. Gisatuma dara lu dem back way.
See, in this country, everybody dreams to live in luxury, but instead we dwell in never-ending poverty. Do you know why? See, I'll tell you why. It's because in the Gambia, people don't oppose each other with new ideas or innovations. No. In this country, people compete each other with jujus and witchcraft.
Jujus, Witchcraft, soxorewante, liggéeyante.
So do not be surprised
yàqante, loolu rek lañ xam.
See, we are blessed with beautiful black skin.
Black skin like mine.
Hatred and jealousy in
Hatred, jealousy, xol bu soxor, tilim, ñuul, folox.
People in this country commit the darkest sins.
Darkest sins.
Si Gambia bi ngay gis ku dul reer su añee wara du ndeewoo su reeree, even though more than half of the Gambian populace practices agriculture.
Agriculture.
In this country, a man can rape an innocent girl, take away her
Ñu ne mbokkam la, nga rape xale, ñu ne mbokkam la, nit ay suturaal mbokkam, bu ko dara jot.
Gambia bi mooy we don't even support our own.
Duñ dee supportante, yàqante rek.
Pay hundreds of thousands of dollars to a foreign artist, but is never willing to do the same for his own. Su fi Gambian artist bi ootee show, the number of people ñu faa dem you can count and know. Waaye cey tey su fi foreign artist bi ñëwee, ku nekk di lijjanti xaalis pour clothes and tickets, all of that I mean, I know the Gambian music industry has some whack artists.
just for the show. Ñu forox, ñu mënu dara.
Some who are too busy hating and beefing on each other.
Xeexante, yàqante bi is in all sectors. Am na ñeneen ñu si baax nag ñoo xam ne mun nañ te ñu ngee def lu rafet. Nañ leen support gaay yi.
Léegi fu nit dugga si dëkk bi dégg New Gambia.
New Gambia.
But I tell you something. There is no New Gambia.
Buñ naxante waaye New Gambia amut.
Ruling over the old corrupt system.
Hay.
A system under which we are all In this so-called New
New Gambia amut. Su dee am na am amut, dinañ ci xam dara léegi tey.
Want and call it democracy.
Democracy.
Well, I don't know if it's just me or everybody else is actually turning democracy.
Everybody's turning crazy. Democracy, not democracy.
We know y'all want to make our nation rise, turn it to a country that will take all by surprise. But see,
even development comes with a price.
We had voted for change once.
Who said we can twice?
Power of freedom.
Power of freedom. Hankay, hankay, power of freedom. Power of freedom.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a toog tu dem.
Lu tax Gambia du dem nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambian Talents Radio, hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr O. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambian Talents Radio, hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr O. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia
Ba pare ñaanal Pa Ousmane, yow moom lañ bokk.
Yes, yes, yes. Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaane, yéen a ngi déglu di seetaan seen favorite show, Lu tax Gambia du dem, jógee fii ci Gambian Talents Radio. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi, ànd ak Eva Sarr niñ koy defee saa su nekk. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa, di leen nuyu ni ñuy nuyoo buur, di leen teral ni ñuy teralee buur, di leen wax happy Sunday. Seen weekend bi nag, we are hoping ne it was a good one. Di leen ñaanal a happy week ahead. Di leen bëggee rek, di leen santa. Lawoon fawoon, ñawoon fawoon, Gambian Talents, Lu tax Gambia du dem team, Eva Sarr ak Pa Ousmane nekk fi. Eva, nuyu naa la, Sara Mbundo.
Fay naa la Juufa ñoxo baay, namm naa la, namm sa jàkkaarloo.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Xam naa ne namm nga ma, léegi ma namm li la namm, li ma la namm ko raw, te it ñiy déglu xam naa ne namoon nañ ñu maak yow yëpp, right?
Waaw, waaw, namoon nañ bu baax a baax a baax, Pa Ousmane. Téléphone yi foog nañ ndax da ngeen bàyyi, ma ne ko mukk. Gambia waajut bay dem, kon duñ mun a bàyyi, su demee rek ñu bàyyi.
Ñoo leen ko digoon de, ñoo leen ne bés bu Gambia demee rek ñu bàyyi show bi, fii Gambia demut duñ bàyyi, kon boog bàyyi wuñ.
Waaw, tey ma ne ko mukk, fekk amul ne Gambia dem na.
Liggéey.
Waaye lu tax Gambia dem? Te xam nga lu ma neex nag Diouf, ñu bari dañ d'accord léegi tur bi.
Waaw, loolu la. Te xam nga leen la ci gaay yi xamul, te maa leen koy wax saa su nekk. Kañ la suñ déglukat yi, ni ko gaay yi di waxee, suñ auditeurs yi, suñ déglukat yi ak seetaankat yi di gëm ne kuy oddoo làmmiñ su noppee rafle, Eva, te ñun suñu làmmiñ lañ oddoo.
Aka maa dégg peut-être. Waaye delloo ko sa loxo, aka ma koo dégg. Bilaay sentir naa la, xanaa boobu maa moom du.
Ñun suñuy làmmiñ lañ oddoo te suñu noppee rafle. Te jàmbaar dawuli doole, dawuli xare, dafa daani doole. Ma bàyyi la rek nga nuyuwante gaay Saaro, ñu continuer.
Waaw, Diouf, jërëjëf. Di wax ne ñi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi doon bàyyi xel, si liggéey rek lañ nekk, wax dëgg neex Yàlla. It's high time ñu proof. Yàgg nañ di wax lu ëpp. Man Eva, xaw ma Pa Ousmane, yàgg na ci lu mun 5 at man koo def ci rajo bi, te it's high time ñu change plan, seet li nga xam ne dina tax ñu sukkandiku ko pour Gambie mun a dem si lañ nekk, waaye du dara. Comme ni ko Pa Ousmane di waxee rek, it's gonna be better, it's gonna be bigger, it's gonna be wider. Moo tax rek ci liggéey lañ nekk, waaye du dara. Jàmbaar dawul, dañ daari doole. Bu ñu génn see rek ngeen xam ne yëpp dëgg la. Di nuyu askan bi bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne maanaam xarit ngeen, soppe ngeen, àndandoo ngeen. Saa su nekk rek ci li nga xam ne soo bi jot na rek, da ngeen a bàyyi seen soxla, jàkkaarloo li nga xam ne mooy seen Facebook mu leen a wéetal. Waaye nag Pa Ousmane, buñ di xeeb lu ñuy def, ba tax na wax naa la ko, we have a voice. Wax naa la ne waxkat bu nekk, ku nekk dafa am lu la Yàlla may. Léegi-léeg nit dina jóg wax tamit du ko déglu, waaye nag macha Allah, ñun waa Gambia Talents, catuwuma ko sama cat, sama cati morom. Ba tax nag rek xam naa ne we have a voice, ba pare dañ dee play a very, very, very important role ci society bi. Loolu moo tax duñ mën a noppi. Maanaam xarit ngeen, soppe.
Continuel.
Looloo tax mën a noppi jóg, waaye rek ñu dellu si waat rek gannaaw nuyoo bi bu mu gën a gudd, xuus jaar rek si nga xam ne maanaam tey moo ñu fi teg, ah.
Waaye xam nga dafa am lu nduroo dëgg te du dëgg, Eva. Te man ak ñun Gambian Talents dañuy xuus jaar.
Mooy lan?
Lum lëndem lëndem, ñun dañuy xuus jaar. Waaw, ndax gars yi xam nga rek suñ nit ñi dafa am yoo xam ne moom lañ yàkkamti. Ni ko laa la waxee si song bi, di funny thing mooy Gambien si ñun ñëpp dañuy gis dëgga, ñun ñëpp ñu jàkkoor ne lii dëgg la. Suñ paree dégg fànnaawu ko, ignore ko, def leneen. Ndax ñu bari dañ naa Gambian Talents dañuy wax, Gambian Talents dañ lii, Gambian Talents dañ wax dëgga. Waaye li ngay wax nii, ñu ci bari di ñu déglu, di ñu follow on a regular basis. I have it on a regular basis, I see it. Man dama koy wax ne man yooyu dundalul ma mouvement. Gis ma teseeg man wala contact ma ci dara naan ma yaa ngi defee good job rek te wañe woo ko ci penca mi. Sama fu ci yooyu laa wax. Ñaareel ba, Eva Sarr, li ñuy jowee ñun foog ñu àggee leen ko ne ñu ngi koy dégg, ñu koy jowee. Waaye ñun xam nañ liñ xam, di def li ñuy def, di ci yëngatu. We refuse to be part of that bandwagon. Xëccoo geeg, xeex geeg, xuloo geeg, jaxasoo beeg, jàppante gi ñu éene, yal na bum antu. Team Gambian Talents ba tey la gën a strong. We are moving forward, inshallah. Ñu ngi jàppale wante just like any other institution, any other place, any other person. It's good to break this silence. Any other person ñi ñuy jotee di jàppoo di am seeni problème si seen kër yi ak seeni place yi, the same way with Gambian Talents. Waaye su boobaa nag, that's where maturity comes in for us to be able to come to the table, and these are the reasons lu tax suñ dëkk bi du dem kanam. Ba ci jamono ji yooyu la ñoo jowee Gambian Talents dañ am problème. Gisuloo di benn minute toow nañ ko fi Jallow Jéeri ba sonna, occasionally toog gis Jallow ñëw. The same thing, Eva ne dafa jël break, ñu ne Eva Sarr ak Pa Ousmane dafa jotee. Eva ngi nii, ni ñuy waxee nii ñu jotee duñ waxee nii. Bu leen ñu éene jotee, bu leen ñu éene jotee, ngir Yàlla, bu leen ñu éene jotee. Jotee wuñ dara.
De.
Ñu ngi waxtaan ci suuf di def suñuy mbir di góorgóorlu.
Diouf, ma ne ko jëlal jëlal ndox ak Diouf.
Noo axan kay. Déedéet Eva, no Gambian si, no serious yi dañ metti Eva, dañ metti, dañ bari. Ñu Alaaji Ñoxor jël break, ñu ne Ñoxor nangam sangam.
Diouf.
Te barki démb boo njaay la Ñoxor ñëw Seattle fii, ma dem gisee ak Ñoxor, ñu def li ñoo def. Di seen thing ak Jallow, ñu ngi ron li ñoo ron ci suuf. Jàmbaar, jamono moo changé, moo wecceeku. Te ñun dañ nekk leader si lii online platform. Gambian Talents is a leader without any boasting, I say it. We are the first online established online Gambian platform that has been structured, doing multiple several shows. Jubluwuñ ci dara, jàkkaarloo ci dara. Depuis 2006 ñu ngi ci kawam. Te lii su ma koy wax, ma ne ku ko weddi na ma laaj, na ko laaj coach Pa Samba Jaw. Depuis 2006 bi ñoo am online radio, kenn amu ko. Without, I mean, any boasting, di def live programmes, coach di si call di request Musa Ngom. Noonu laa xamante coach Pa Samba. Loolu 2006 la, that's 12 solid years. So loo def nag for 12 years, Eva, nga war see soppi doxin. Loo def for 12 years, nga war a seetaat naka la. Soo demee ba ñëpp di def, we are leaders in this and we have to take that leading role and take ownership of what rightly belongs to us, and that is what we are doing this minute, this point. Te su ko waxee nag ñu ne amin gisuloo Ana Sarr beddeeku na, Eva Sarr gisuloo mu ngee dem si Jallow Jéeri moom dem na almost one year. Ñu ngee waxtaan and we are structuring and communicating and doing things and doing a lot of behind the scenes work. Xanaa man suma bopp Pa Ousmane nag gisatu leen ma, xanaa Pa Ousmane it dafa bàyyi. I come on air only once or twice a week. Xanaa kon Pa Ousmane yi dafa bàyyi. Te man Gambian Talents mooy dundal suma xol. Man li may def mooy dundal suma xol. Ma yàgg leen ko wax everywhere ne Eva Sarr, ku ma bugg a xañ li maa def nii, ma bàyyi la yow. Ku nekk suma digganteeg man li maa def, ma bàyyi la jàppa ci li maa def.
Suma family dem ba xamal ma ko, di ma si jàppale. Kon maay ñaax Gambien si ñu bàyyi yàqante, maay ñaax Gambien si ñu bàyyi ŋàññante, maay ñaax Gambien si ñu bàyyi wax ju rëy yi ñoo wax ak lu bon li ñoo eni nit ñi. Fii dara lu ñaaw fi amut. Ñu ngi tey la, tey la waalo gën a ay. We are on it on a daily basis. Ñu ngee togga, ñu ngee liggéey, ñu ngee create, ñu ngee xajal ñeneen ñuy ñëw ci ñu biir di jàppalante, ñun ñëpp ñu jàppalante. Pa Ousmane dem na fi Gambia. A lot of the things that were supposed to be happening did not happen. Léegi with Pa Ousmane, without Pa Ousmane, Gambian Talents will work. Ma leen na wax ne leen ñu jàppale wante as a people, ñu bàyyi yàqante beeg ŋàññante bi. Iva, benn ñaar ñu ne kan nañu liggéey suñ se kooku sëriñam mun na de. Noppiloo nañ gaay yi, gisu leen gaay yi léegi kan moo leen liggéey ba du ñuy wax. Benn noppi lañ defut. Tey Barrow tax du dem, te tey suñ jàppee Barrow rek, suñ waxee si Barrow rek, Barrow jeex. Yow keneen ku defut, Keneen ku defut it.
Xanaa ñaata energy drink nga naan?
Non, naanuma energy drink. Wonjo bu sedda guy la ma suma jabar defar, kaasi wonjo bu sa bu tooy xepp bu sedda guy moom la ma defar, moom laay guux ci nii si kanam, ndax already wax naa sax ba mar. Waaye ma bàyyi la rek nga nuyu képp kuy déglu, ñu ngi lay seet di ñu seetaan. Fatou Diallo yaa ngi ci biir, Fatima Thiam yaa ngi ci biir, Anna Sarr yaa ngi ci biir, Guèye Ndioro yaa ngi ci biir, Anna Mbenga yaa ngi ci biir, Mamadou Diawla yaa ngi ci biir, Birane Congaan yaa ngi ci biir, képp ku ñuy déglu di ñu seetaan rek yaa ngi ci biir, Mami Yaay Aïcha yaa ngi ci biir, Khadijatu Kinte yaa ngi ci biir, Mohamed Jamme yaa ngi ci biir, Lamine Cissé, Aida Coms, Adja Silla yaa ngi ci biir, Ñimma Aïcha Jawara yaa ngi ci biir, Sifay Jobaate suma jabari boppa yaa ngi ci biir, Modou Jeyte yaa ngi ci biir, Lamine Touré yaa ngi ci biir, Fatou Seck Ndiaye yaa ngi ci biir, Prince Ous Diatta yaa ngi ci biir, Khadijatu Kinte yaa ngi ci biir ak Fatmata Dramé Ndiaye bi di Konkara, my brother from Chaku Bantang Farafenni yaa ngi ci biir. Képp kuy déglu di ñu seetaan rek maa ngi lay bëggee. Njaay bi nag foog ma xaasal ko Eva, ndax last week dafa toog ci Farafenni Chaku Bantang plateforme bi. Dañ ma invite foofu, gars yi dañ doon am a show last week, ñu invite ma pour ma dem waxtaanee Gambian Talents, di new Gambian Talents achievements yi ñoo def ak naka la Farafenni mun a bénéficier ci loolu. Ma dem nag am fa waxtaan bu am solo ba tax sax nag am ñaar ñetti yëf yi fa génn yoo xam ne yu am solo la. Ñu fa donate nag 10,000 dalasis suñ sis na boobu soxna, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax just from the interview. Ba pare it ñu commit pour actually sponsor one of the interns that is attending Gambian Talents am internship programme bi. Ñu commit pour sponsor kooku, ñu ngee dox ci loolu. So njaay bi ñëwoon foofu nag seedeel ma wax yu bari ci yoo xam ne jaar nañ fa ak moom ci Gambian Talents gu njëkk gi, yoo xam ne fàtte woon nañ ko. Kon kuy def lu rafet rek, amin, lu rafet moo am solo. Yàlla xam na ne yu bari yi mu wax ci show boobu man fàtte naa ne jaar nañ fa, mu dem ba wane ay certificate yi ñu ko jox ak everything. Kon maa ngi gërëm njaay bi di ko sant. Eva, ma bàyyi la rek ñu xuus ci yëfi tey ji waaye jërëjëf.
Waaw, gannaaw waxtu amul Diouf, xabaabal nga wax na bu leen ko jàppee, dafa na ma wax rek, wax na ko kuy odo làmmiñ bu noppee rafle ba tax moom du baax. Man sama gémmiñ di SN ba tax nag rek comme ni ñu ko wax la si liggéey la, waaye tey dama ko kool mu ne ma déet, ma foog ne yow nga ne yaa ngi holiday, man ko déet, lu mu def nii disaster bu mu def nii mënumaa nekk holiday, foog ma wax. Ma ne ko foog ma wax, suma téléphone bi daal dafa dañ ko nekk di ko gësëm rek, foog ma génn si. Waaye noonu la, comme ni ko Diouf waxee, Diouf ñu bàyyi la rek, yaram bi tàng na, tàng na jër naa sa wonjo, sama xel sax a ngi ci. Ñu ñëw rek pour yaatal waxtaan bi tey, yaa wax na ñu waatal ko, it's been a while, kon rek bi neex na, kon ñu xuus jàlla. Waaye nag comme li ñu wax la, Gambia Talents is here to stay, Eva is here to stay. Wax naa ko, bu ma génnee ci groupe, ci groupe lay dem, man du ma nekk individual. Mbooloo mooy doole, ba tax nag man comme lu ma jàngala production la, it all has to do team. Man kenn mënuma dem, ba tax nag rek benn nit mënalul boppam dara, waxtaan, I believe in teamwork. Bu ma génnee Gambia Talents sax, fépp fu may demati ci team la moo nekk. I stand on my own. Bu ma doon ñëw nit ñi ñoo ma gunge, bu may dellu suma borom nit ñi ñoo may gunge. Man aw ma dara lu dul nit, te nit ñi tamit foog naa aw dara lu dul nit. Kon nag ñu ko rek fi nga xam ne fii nañ ne mën nañoo liggéey ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, Gambia Talents defaguñ ma dara lu tax ma war a bàyyi. Bés ma waree bàyyi, may toog open ne leen man maa ngi liggéey Gambia, leen ma dem ci leneen. Waaye nag wax dëgg neex Yàlla, jotangu daal, lu jot yomb, waxuñ ne du am, waaye nag jotangu Diouf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Képp ku ñuy déglu di ñu seetaan rek, ñu ngi lay bëggee. Lamin Touré mu ne there is no perfect group, bro, go ahead, xamal sa soxla rek nga dem sa kanam. Macha Allah, jërëjëf Lamin, dégg nañ loolu te si la ñuy dox. Xadijatu mu ne Anna Sarr, what you doing here? Anna Sarr of course mu ngi kebetu moom it nag, moom ku xuloo rek tey Anna ku ko laal ay Anna lu moo xuloo tay. Iwa commencé na di ñu jàppale si xuloo bi, mu ne never, we are with you forever. Yal nañu Yàlla lafal cat yaa rabbi, amin yaa rabbi. Mu ne Gambian Talents Promotion is an unbreakable family, macha Allah. Yal na ci Yàlla laf cat, yal na képp ku ñu ene lu bon rek bu mu antu, duñ la ñaanal lu bon waaye Yàlla bu mu antu. Ñu ngi bëggee ñëpp. Njaay bi de Konkara mu ne keep it up fam, big up again and again again bro. Jërëjëf Anna Sarr, mu ne.
Ne Khadijatu, come on, behave yourself. Wo Mamadou Jawla mu ne, big up to yourself. I really like your program. Thank you so much. May God bless you. Mu ne Jekif Ton emotional is too emotional. Hadijatu Kinte mu ne, you are a team member si Gambian Talents. Xanaa dégit Anna Sarr team member la di. Anna Sarr, actually, to tell you the truth, I mean, the current Gambian Talents, moom mooy the first team member of Gambian Talents. I've been doing a show with Anna. Dafa toog rek, I mean, langaam neex rek mu toog, I mean, xaw a beddeeku tuuti, waaye di leen tooñ rek, masha Allah. She's been here for the longest and does a lot of things. I mean, behind the scenes, we work together as a team. Su kii jàppee fii, kii jàppa fële, and that's what it is. Her commitment didn't allow her pour mu dellu si waat di def that, I mean, show ak man, but you can see she's always contributing and participating and even posting si ngeen a gis Gambian Talents yëpp. A lot of people think ne Pa Ousmane la. It's important to say these things sometimes. Pa Ousmane is not behind everything. Eva Sarr dafay def, Anna Sarr dafay def, Jallow Jerry dafay def, ñoom Fat Samba, ñoom Ramatulaay. We are a full team te yéen a ngi gis team bi yëpp. So everything we do, we work together as a family. I mean, and loolu is important that you bring ko up. So ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Gambian Talents dañ wax tey lu tax Gambia du dem show, niñ koy defee every week, ñu ñëw toog waxtaan ak yéen. Week si passé coow laa ngi bari. Gambia nag suñuy feem, Gambia nag bu ndox pataas, week bu nekk ñu génn fu ees. Suñ génnee fii jàpp ci loolu ba ñu ne loolu la rek, ñu tegee loolu boor ne déetawaay, nañ dem ci leneen. Ñu dem ba foog ne loolu la, ñu tegee loolu boor ne déetawaay. From one thing to the other. Week yële passé bu ñëw mujjee ñëw on air ci deportation gi lañ doon wax. Deportation gi, deportation gi, deportation gi, deportation gaa ngi on ba tey de. Ñi jot a ñëw ñëw nañ de, there is more to come. Waaye tegee nañ ko boor ni yàkka bu naqari, dugga ci yeneen. Ñu ne deeta waay, last week nekkal local government elections yi, ñu waxtaan ci loolu, coow ne kur local government elections yi, nit ñi génnuñ vote, génn nañ vote, parti bi lële, UDP nangam, doy nangam, I mean, Alieu Momar Njie nangam, coow li ne kur. Week bu passé loolu la. Week bi commencé ñu ne salaamaaleykum.
Foofu lañ war a ndikkee sax.
Waaw
Alieu Momar Njie moomu.
waaw, ñu ne Barrow dem na Angleterre, London, ci Commonwealth. Ñu ne Barrow dem na, def na Q&A. Ñu ne Barrow dem na, te seen na Gambien si. Ñu ne Barrow dem na, invité nañ ko ci palais bi, def na guard of honor, am na special treatment. Wax naa leen ko ci gannaaw ci waxtaan bi nga xam ne commencé naa ko, snippet bi nga xam ne jox naa leen ko, tiisa bi ma leen jox ci suma personal page bi. Ma ne leen lan, Angleterre ak ni mel du dëkk boo xam ne nit dina toog rek dem fa. Queen bi du koy toog rek, du ko neex rek any Tom, Dick and Harry, Pa Ousmane mu toog rek ne dama bugg a toog si boori queen bi, ñëw toog si boori queen bi. That is her royal highness. That is her royal highness.
Her Majesty.
Yes, her majesty. Yéen a ma ko gën a xam, yéen ñi iyoo Angleterre, yéen ñi dëkkee boor boobu. When Obama went there his first time, di seeg loxo queen bi ak yim defoon, dégg ngeen joobe giñ ko si joobe ak liñ ko waxoon, di jaay ne he's the number one person from America. So pour Barrow dem toog si boori queen bi next to her, all of which we have seen, this is not by accident. Te dugal naa loolu si page bi, I will show it to you guys. Ñi nga xam ne jotuñoo gis that post, it must have been through a special invitation pour président Barrow war a dem foofu noonu, pour président Barrow war a dem nekk ci boori queen bi, toog si booram noonu. Loolu cër bu mag la pour Gambia. Loolu it's a big blessing for Gambia. We are analyzing the whole truth here, and that is something that we should be proud of as a nation, as a country, as a community. Queen bi du ko ñoo jege noonu rek de. So dafa mel ni aduna bi ñu ngee seetaan Gambia, dafa mel ni aduna bi ñu ngee déglu Gambia, dafa mel ni aduna bi pare nañoo cëral Gambia. But the million dollar question is, is Gambia ready for this? Are Gambians trying to take advantage of this? Are we seeing things in a positive way? Waxuma ne Jawara ci time am musta dem Angleterre, dem na fa ay yooni yoon. Jéemu su Babili Mansa moom it ci jamonoom. But did we ever have this? Gambia is currently the darling of the world.
James musuta ñëw fii.
Gambia right now is the darling of the world. We are babysitted. We are being pampered. We are being supported. So this is the time pour ñu take advantage of that moment. This is the time pour ñu take advantage of that opportunity. This is the time pour ñu make hay while the sun shine. Nañ leen bàyyi wax ji, ñu wàññi te ñu liggéey. Kon ku mel ni président Adama Barrow, lii du luñ ne luñ war a ne buleet. Lii du something that caught him by surprise. This is something that is pre-planned and arranged. Ñun ñu ne bitim réew war nañoo xam loolu de, ne tubaab yi duñ toog rek def yenn yi. So kon su demee ba nga xam ne invite nañ ko, su demee ba nga xam ne prepare nañ ko, su demee ba nga xam ne wax nañoo ak moom ba xamal ko yenn yu xew foofu, kon Barrow war a mun a prepare boppam. Yenn yi nga xam ne Gambien si ko coow nag over the week, Eva Sarr, loolu dañuy waxtaan.
Wax ko.
Ma bàyyi la nga xuus, Eva, ma wan gaay nataal bi rek amit génnee ko nga lifin, ma bàyyi la nga xuus.
Non, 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 damay càmbar rek, damay càmbar rek ci suuf, waaye wax ko ci kaw laa wax.
Kon li ma wax li am solo la. This is not by accident, it is by sheer providence. Luñ plan la, lu xew la, loo xam ne la dañ ko togga. Tubaab yi duñ tob rek def seen mbir noonu. Lu nekk is structured, lu nekk is time, lu nekk is calculated. Preparation dafa am solo si ñun. Li ñoo sombi moo bari. As we speak, ma break news bi, ñu ngi wax coowi Barrow Angleterre. As we speak, ndiki Wednesday mu ngi war a jógee Angleterre, mu ngi war a ñëw America ndoog ndiki Wednesday mook jabar ji. Xam nga Angleterre lañ ne di wax, ndiki Wednesday mu ngi war a ñëw America fii. Tukki gu bari gi te prepare wuloo sa boppa, président Adama Barrow, mooy loolu. We have had shows here, maak yow Eva Sarr, ci the same platform, Lu Tax Gambia Du Dem. Def nañ Celeb Avenue and we talked about President Barrow ci jamono jooju, ci ni moo waxee. Wax nañ ci président Adama Barrow ci ni moo bindee. Wax nañ ci président Adama Barrow ci comportement am ak yu bari yoo xam ne, I mean, he was doing it ci jamono jooju. We talked about all of these things back in the days. I mean, you and I on this same platform, we talked about it. Léegi suñ demee nag ba nga xam ne egsi nañ fii with President Adama Barrow, suñ demee ba nga xam ne right now as we speak, I mean, àdduna yëpp a ngi am jox waa ji cër. Ñu ne time boobu dafa toogoon es, he was just there, dafa just ñëw es. I mean, we argued it here, ñu ne ok, nañ ko may time, nañ ko may time, nañ ko may time because he was new. I mean, nañ ko may time because he was just coming into power. Nañ ko may time because dafa needoon pour settle together, settle himself. Nañ ko may time because lim inherit dafa bari. I mean, things are not going right. Former President Yaya Jammeh ak ni mu bàyyee dëkk bi ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu lañ doon wax, loolu lañ doon coow, te loolu moo tax ñu ne nañ may Barrow time. Kon boog nit ñi may nañ Barrow enough time pour Barrow def li mu war a def, pour Barrow ñàkk a def tojaange, pour Barrow wàññi yenn feemam yi nga xam ne mu ngi koo def, pour Barrow pare pour jublu pour liggéey dëkk bi, pour Barrow pare pour defar dëkk bi, pour defar Gambia. Ni ma leen ko waxee ci gannaaw, yéen yéen a gis nataal bi, yéen a ma ko gën a xam. This is President Adama Barrow right there. I'll zoom the picture in, ngeen gis ko, moom Barrow ak Queen bi niñ toogee. Of course, ngeen xam ne lii is not by living. He wasn't the only person there, but of course, pour ñu jox Barrow this privilege and this opportunity was a step, is a step ahead for the Gambia, and it is something that is worth celebrating. Is it something that is worth to be proud of? Yéen a ko gis noonu. I zoom the picture for you guys more and more pour ngeen gis ko noonu. I mean, this is President Adama Barrow with the Queen foofu noonu. So lii loo xam ne la is something that Gambia should be proud of. If nothing, Her Royal Highness, he will have a lot of opportunity for the international community to hear about us. Dëkk yi, European countries yi, Western nations yi, àdduna yépp a leen yaakaar si yu bari, si partnership, si cooperation, si support. So pour mun a am these one on ones, am na lu moo def. Ñun ñëpp xam nañ ko. Moom Barrow si boppam rek, ku ko jegeeñ léegi da ngay enu say loos, ekkati say mbagga, nga saxi laaf di def yu bari. Moom Barrow si boppam, ku ko lifin, that's how you gonna act. Waxuma laa nag ñeneen ñi, beneen président ak ko munti nekk, waaye am nañ caller on the line, ma jël caller boobu. Hello, caller.
Caller yi teel na ñoo dugga di.
Hello, caller.
Bara.
Bara Bali, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Biyo lafita ali lamoyi la le bii, m maŋ a loŋ fo ali be a feŋ ne ke kaŋ baŋ.
Yoo, m fele a kaŋ baaba, woto i si tu noo jee le. Pa Ibrahima Ba Mama Koto, suñ papa mooy call noonu rek, dugg si na. Ñu ngi laa nuyu papa, ñu ngi live anyway.
Woto i si tu jee doroŋ, aha, n si comment o doo read rek. Ma read yenn si comment si. Sambu Suare mu ne, "Bro, the music you start with the program is very nice. That girl is talented." Yes, kooku mooy Lala Touré. She's a young talented poet, writer and stuff. Anna Sarr mu ne, "There's a strict courtesy to observe when meeting the Queen of England." Muy dëgg bu wér, loolu dafa gën a firndeel li nga xam ne wax naa ko. Lamin Touré mu ne, "I mean, that was a good song." I mean, muy song yi Lala bi nga xam ne moom laa binda. Khadijatu Kinte mu ne, "Pa, don't promote how." Mu ne bu ma promote Anna Sarr, te muy dëgg it. Anna Sarr mu ne Team Gambian Talents ñu ngi leen ay bëggee, képp kuy déglu rek ci jamono ji. Fuñ toogee ba suñ papa Alaaji Ibrahima Ba Mama Koto dugg ci show bi, kon am na solo, ñu ngi koy bëggee di ko dalal, amin, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Waaye mu ngi noonu ngeen jàkkaarloo ak nataali président Adama Barrow bi ak Queen of England, ma wan leen ko ne leen lii is not by accident, is by sheer providence pour Adama Barrow war a dem foofu. Kon lii lu Gambia war a appreciate la, lii lu Gambia war a jël la, ñu aakimoo ko. Te suñ demee ba xamoon ne nii la doon demee, kon ñu war a gën a prepare suñ boppa, ñu war a gën a defaraat suñ toogaay, ñu war a gën a defaraat suñ yaram. Ni ma ko waxee ne ñëpp a pare pour jàppale Gambia si jamono jii, ñëpp a pare pour déglu Gambia. Adama Barrow, képp ku ko jegeñ rek, keneen ku war a def ak kooku di nga bàyyi sa xel, ndax di nga xam ne am na access to Adama Barrow. This is a moment for Adama Barrow, the president of the Gambia, to actually get himself together, because dina tax people of other nations, president of other nations, ñu doxee ci lii. Ah, Barrow dafa jege queen bi de, su dara sax. This one moment, am na certain things that you take advantage of, am na certain opportunities that you take advantage of. Gis nañ li nga xam ne moo xew bi Barrow di def Q&A bi, li nga xam ne moo lembe réew mi, li nga xam ne moo indi coow li, li ñëpp di waxantoo ne Barrow ni mu waxee, Barrow question si lim ko understandut, ñii ñu ne Barrow lan moo xew, afa déggut angale, ñenn ñi ci loolu lañ koo joobee. Ñeneen ñi ñëw ne this is not a matter of affaire yi dégg na angale wala déggut angale. I mean, angale du mother tongue am, du loo xam ne daf ko nampa, du loo xam ne daf ko lii. Bu leen fàtta nit ñi ak angale. Yéen fii Gambia kenn déggut fi angale. Ndax loolu mooy issue bi? Ndax loolu mooy concern gi? Ñeneen ñi ñu ne the issue is not ndax Barrow dégg na angale am déggut angale. The issue is ndax understand na liñ ko laaj, am liñ ko tontu méngoo naag liñ ko laaj, ndax dafa génn out of topic, génn gaam wax moom lim foog. For example, succession versus successful.
Bilaay Juuf, doo dem.
Succession versus successful.
Lan?
The succession of the Commonwealth versus the successes of the Commonwealth. Mu ne the success of the Commonwealth is the success of the Gambia. Mu break down ñaata nations ñoo nekk within the Commonwealth ak ñooñu yëpp suñ jàppalante pour def liñ war a def, dina tax réew mi dem kanam. Is it angale bu Barrow wax mu wrong? Loolu angale bu Barrow wax moo wrong? Ndax naam, Eva?
Ko fayal askan bi ñu déglu.
Naam.
It's not long.
Dinaa indi vidéo bi, waaw, dinaa indi vidéo bi, ma bàyyi la nga càmbar si rek, ma indi vidéo bi, su ko defee ñu lii ko comme niñ koy waxee rek, ñu ne xam nga indi leeral daf ci am solo. Werante xuxaan timmi ngemba, loolu la Olof Njaay wax, te amul dara loo xam ne dañ ko fiy nëbba. I mean, su dee dem na ba nga xam ne loolu lañ feel and that's what the community want, we will play the video for the community, inshallah, for the audience ñu déglu ko. Kon ma bàyyi la rek, Eva, nga xuus waaye ma kiw vidéo boobu noonu, su ko defee ñu dugga ci, ndax waxtu baa ngee dem te yaram tàng na. Jërëjëf.
Waaw, sa yaram tàng na. Yow tey moom wax dëgg ne Yàlla, xaw ma foo jaar, waaye yaram bi tàng na jër. Man xama yow xamee wu ma la sax. Yow 2 weeks yi nga toog nii moom da nga macha Allah. Waaye Diouf, comme li nga wax la rek, picture bi foog naa ne detail na story. Every picture tells a story. Comme li nga wax la ci doorin bi, tell na di story. Adama Barrow jege ki nga xam ne mooy queen bi, comme ni ñu ko dee waxee, ànd na ma buzz de ku jege queen bi rek, waa yaakaar naa ne doon na mati buzz. Waaye nag yaa am na loo wax ci doorin bi, maanaam mooy bi mooy di first visit bi nga xam ne Adama Barrow def na ko officially after bi nga xam ne swear na in. Loolu tamit bokk na ci xëy na opportunité boo xam ne moo am ko. Angale yi bokk nañ ñoo xam ne Pa Ousmane du ñu yàkkamti dara. Ñu ngi doon jël seen time, mënoon nañ koo invite all along, waaye angale yi, with the little time I spend in here, duñ dee yàkkamti dara. Ba pare they are very observant, dañ dee observe a lot of stuff, ñu ngee monitor situation bi. Xëy na lii come along ñu boole ko ci gédda invite daale Barrow. Ba pare buñ fàtte tam ne delluwaat nañ back to the Commonwealth, which is a good move boo xamante ni président Adama Barrow ak government bi def nañ ko, negotiate nañ ba ñu delluwaat back to the Commonwealth. Waaye Diouf, bu loolu wéyee tamit, xëy na moo nekk di first visit boo xam ne am na ko, official visit la wax, boo xam ne président Adama Barrow def na ko, government am ak ñi nga xam ne maanaam mooy di government of the UK, ñu meet ki nga xam ne maanaam mooy Her Majesty the Queen. Waaye tamit ci kanam tuuti boo tegee vidéo bi dinañ ko gën a yaatal, dinañ ko gën a càmbar, coow li nga xam ne juddu na ci ñi ko déglu, ñu ko seetaan. Nekkul rek just the people on social media ñoo nekk di react onto this, even people ñi nga xamante ne sax Because Barrow this time around, comme li nga wax la, he's not prepared. He is not prepared. Team bi prepare wuñ ko. And then that's the bottom reality. La Gambia ni, whether they are against Barrow or they are in support of Barrow, let the reality be the reality. Pa Ousmane, lii dafa nekk an insult to each and every Gambian boo xamante ne Barrow li nga xam ne maanaam Q&A bi li fa dem, Pa Ousmane. Waaye nag comme boo tegee vidéo bi ci kanam rek, ñu gën koo yaatal, gën koo càmbar, because soo gisee tey viewers yi sax moo la wane ne Gambien ni bugga nañ ko ko wax, bugga nañ plateforme yi ko discuss, and this is waruñoo noppi, dañu war a wax, because Barrow will learn from this. Is positive criticism. He's gonna learn from this. Is not sabotage. This is positive criticism. Barrow dafa learn from it. Team bi bu fekkee bugga nañ Gambie ñu learn from it, next time bu amatee mistake ñu war ko mën a éviter.
Kon Eva, ma play video, Ma play video bi rek, su ko defee we take it up from there.
There is no faith.
I mean, ñu continuer rek.
Exactly.
Yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan, yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents Radio. Pa Ousmane ak Eva Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi niñ koy defee saa su nekk rek. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Kon duñ def dara lu dul ñu ànd ak yéen rek ci li nga xam ne moo xew foofu noonu ci Angleterre.
John Kennedy, member, Chatham House.
Incha Allah ñu continuer rek.
Mr. President,
We are. So I've got one over here, yes, sir, and then one.
John Kennedy, member, Chatham House. Mr. President, you mentioned in your speech membership of the Commonwealth. I wonder if you could tell us what the Gambia's position is on the succession to the head of the Commonwealth.
Is the video loading?
Dégg ngeen correction bi de.
Okay, you want me to comment?
Diouf.
Yeah, sure.
Okay, I thought I was waiting for you. Thank you very much. I think the success of the Commonwealth is very important to the Gambia.
Ma delloo waat loolu rek.
Yes, sir, and then one.
Diouf, nekkuma di ko dégg from my end.
John Kennedy, member, Chatham House. Mr. President, you mentioned in your speech membership of the Commonwealth. I wonder if you could tell us what the Gambia's position is on the succession to the head of the Commonwealth.
Okay, you want me to comment?
Yeah, sure.
Okay, I thought I was waiting for you. Thank you very much. I think the success of the Commonwealth is very important to the Gambia. If you talk about the Commonwealth, you are talking about 53 countries globally. And these 53 countries, they have the same background, the same basically culture. We all speak English. And it's within the British Empire. I think a successful Commonwealth will cement us together, these 53 countries, and also it will open dialogue between these countries. And at the bilateral level, it will connect us. I think the successful Commonwealth is very important for Gambia. This is our position.
Ok, foofu laa emale boobu first. Right there. Foofu laa emale boobu first. I will end it. Dañ ko laaj lan mooy the position of the Gambia, taxawaayi Gambia si the succession of the leadership of the Commonwealth. Lan mooy stand si Gambia ci leadership bi, ki nga xam ne moo jiite Commonwealth, leadership bi Commonwealth bi. Of course xam nañ lu nekk comme Gambia niñ defee election, Yaya Jammeh génn, moom Adama Barrow mu win, ak yeneen dëkk yi niñ koo defee. Mbootaay boo gis, a group of organized people boo gis, démocratie fu mu am, of course voting ak yooyu dafa war a am. Commonwealth meeting bi jot na, njiiti Commonwealth yi war a taxaw, ñu war a tànn kuy jiite Commonwealth. Ñu laaj la loolu, ñu ne guy ga Barrow ne daxaar ga. Lum tontu moom Barrow?
Pa Ousmane.
Lu Barrow tontu? No, I'm being fair. I play it again. I told you guys. Léegi tey ma dugal leen Google and I will read for you li ma wax ci succession, ndax loolu la, ndax lu loolu. Dégg nañ question bi ak dégg nañ li nga xam ne loolu la Barrow tontu foofu noonu. I mean, for people
Right.
We are.
saying, let's do it. Let's go back to it.
Here, yes, sir, and then one.
John Kennedy, member, Chatham House. Mr. President, you mentioned in your speech membership of the Commonwealth. I wonder if you could tell us what the Gambia's position is on the succession to the head of the Commonwealth.
Okay, what is the Gambia's position? Dégg ngeen ko. Succession lañ wax de.
Okay, you want me to comment?
Yeah, sure.
Okay, I thought I was waiting for you.
Thank you very much. I think the success of the Commonwealth is very important to the Gambia.
That's it.
If you Talk about the Commonwealth, you are talking about 53 countries globally.
Foofu laa ko emale.
And these 53 countries, they have the same background, the same basically culture. We all speak English. And it's within the British Empire. I think
Xam nga, because wax nañ la ci Commonwealth, wax nañ la ne Commonwealth 53 countries ñoo si bokka. Countries yooyu yëpp dañ war a speak English. Countries yooyu yëpp, they were part of the British Empire. Just because jàngal nañ la loolu doesn't mean ne yow question biñ la laaj loolu nga ci war a tontu. Like, seriously. Succession to the Commonwealth, not success of the Commonwealth. Ñu bari nag jotuñoo seetaan vidéo bi, comme li ma dee wax ñaareel Eva toob rek ne matta ga damm na, ku nekk jóg ne matta ga damm na. And that is why we are taking this up pour break ko down for people ñoo xam ne even jotuñoo dégga vidéo bi wala dégguñ lan mooy problème bi, because ñu bari ñu ngi gis vidéo si, ñu bari ñu ngi gis ñiy dem live di nettali, ñu bari ñu ngi gis Eva ñi binda, ñuy read ñooñu seen binda yi. But did people actually listen to this? Did people actually know what the actual problem was? Lan la Barrow def? Ndax am na ñuy jàppale ñu waaw, English is not his mother tongue, namput angale, namput angale de. Waaw, so ci li ñoo waxtaanee ñun du angale bi mooy problème bi, waaye Barrow dafa génn out of topic completely. Nga gis bu lay mu toog si booram ak gars yi, mu ngi get very uncomfortable, very uncomfortable, because mënut koo dog. In the first place dañ ko laaj question. Blair is not the president. Ñu laaj ko, Mr President, you mentioned, mooy li ma wax rek, gis nga understanding ak dégg-dégg dafa am solo, because dañ ko adresse ki laajte question bi, daf ko laaj moom président Adama Barrow ne ko Mr President, moom mooy président bi foofu de. He is the president, he is the only president, moom mooy président bi. Moom lañ laaj, Mr President, you mentioned ne reinstate ngeen Gambia ci Commonwealth bi. Moom li mu wax dañ ko bamtuwaatal, moom li mu wax delloo ko si ne ko lii nga wax ci say kàddu bi nga wax, lii nga wax. Léegi bugga nañoo xam yéen Gambia fan ngeen féetee su ngeen ñëwee pour votal wala taxawal kuy jiitewaat Commonwealth, lan mooy seen position ci loolu? Moom mu ne ah, Commonwealth mu dem kanam kat, dem kati Commonwealth, loolu dem kati Gambia la. Commonwealth am na 53 réew ak juróom yi ak ñetta yi si bokka. Ñoom réew yooyu yëpp angale la ñoo làkka. Ñoom yooyu réew yooyu yëpp Angleterre moo leen colonise woon. Li mu wax noonu yëpp dëgg la nag. It's not wrong. All the information he gave about the history of the Commonwealth is actually true, but the question is not about that, Mr President. It is not. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem show, jógee ci Gambian Talents Radio. Pa Ousmane ak Eva Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Show is live. Ñi ci nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñi nekk Sweden, 08559 26651, 08559 26651. Ñi nekk Sweden am America, 678 608 3322, 678 608 3322. Kon ñu delluwaat rek read some of the comments yi nga xam ne ñu ngi go on. Some of them ñu ngi ree foofu noonu.
Yaa ngi doon analyse very nice. Ñu nga doon déglu pour ñu war a mun a càmbar li nga xam ne, because we don't have much time. Because nit ñi foog naa loolu moo tax ñu bàyyi seen soxla yëpp ñëw toog, comme li nga wala am na ñoo xam ne seetaan nañ ko, am na ñoo xam ne seetaan nañ ko, and then ñu ngi argue. So foog naa dina make justice su fekkee mën ngaa continuer sa analysis, then after then dinañ mën a ñëw, because time baa ngee dem and then nit ñaa ngi ci njëriñoo. So soo leen côté rek yaa ngee côté seen feeling. This is my own observation. So waaye nag yow yaa amee baax.
Non, ahankay dinaa def loolu, nga bàyyi rek gannaaw duggoon naa fi ma read these comments and then inshallah ñu continuer moving on. Dinaa def li nga xam ne moom nga wax rek, ñoo ànd ci yëf yi, ñoo far inshallah. Di leen bëggee yéen ñu ñuy déglu di ñu seetaan, di leen wax ne yéen a ngi fi. Omar Da Genius mu ne create job opportunities. He gonna reply by saying his life story. Mbay Mbay Samba mu ne stop around and say the truth. Omar Davi mu ne 53 countries, LOL, we all speak English. Awa Bayai Ba mu ne what? Gambia's succession to the Commonwealth, not success of the Commonwealth. Mu ne are you kidding me? Jarama Ba mu ngi dugg si. Sister Khady Konte, nuyu nañ la. Futa Ba mu ne LOL, please don't play it again. Kumba Joxatan mu ne xaxataay lii tamit tamit. Adama Faye ñu ngi koy béggee, suma goro am ñu ngi lay béggee bu baax am Pretty Sen. Awa Ba mu ne like seriously. Lamin Touré mu ne is the fault of the journalist. He should repeat or rectify him. May he don't only be he had understood the question. Ndeysaan. Lamin Touré mu ne he should rectify him. May he He don't hear the words properly. Mu ne Barrow déggul words yi properly. Anna Sarr mu ne he gave a brilliant answer. If only he had understood the question. Ndeysaan, su understand on question bi fi moo génn dina bari. Awa Ba mu ne, oh really? Is it not his mother tongue? But it's our official language. Baye Ñas radiallahu anhu mu ne xam-xam mooy njiit, xam-xam mooy nit. Anna Sarr mu ne it's not an easy question, to be fair to His Excellency Adama Barrow. Ndey Jallow mu ne you guys have to stop all this criticize this government. Stop talking and work. All this propaganda. Cey Gambia, why all this blah blah blah? Hamed Nyabali mu ne you are saying the point. I mean, jërëjëf. Yooyu ñooy some of the questions, some of the things yoo xam ne dugg si nañ. Iva, ma continuer kon play waat vidéo bi since loolu nga suggest rek. Su ko defee ñu continuer. Kon dégg ngeen Barrow li nga xam ne loolu la tontu ci question bi.
We are talking about 53 countries globally. And these 53 countries, they have the same background, the same basically culture. We all speak English. And it's within the British Empire. I think a successful Commonwealth will cement us together, these 53 countries, and also it will open dialogue between these countries. And at the bilateral level, it will connect us. I think the successful Commonwealth is very important for Gambia. This is our position.
And then we've got some actually questions getting live streamed, I think, from... Yeah, so, sorry, let me take, just want to take some questions from, actually from the Gambia.
It's Alex Vines from Chatham House here. We've had some questions in from the Gambia. There's a group of students from Coventry University who are in Gambia at the moment, about 25 of them. And they've asked this following question. Many of the organisations that we've been talking to are concerned about the position of returning migrants. Mr. President, how would your government address the factors such as employment opportunities? We've had a number of other questions similarly asking about reintegration of migrants, basically. So how would you reintegrate and provide opportunity for them? Thank you very much.
Yeah, I think this is a question that is on my table every day about returning migrants. I think there is a lot of misunderstanding about this migration and so forth. European countries feel that some of them don't have papers in those countries. And I think Europe is also overloaded by migration. That being the case, it has become a burden for Europe. And now they are looking for ways of returning them back home. I used to live in England myself. When I was in England in 2006, I decided to go back home. My friends, all of them were saying, "No, you cannot go back home. A lot of uncertainties in the Gambia, dictatorship, everybody is suffering. You cannot go back." My family, everybody said, "No, you cannot come back." But I was committed to going back home for one simple reason. We have to change the mindset. My belief was, if you are here in England, as a foreigner, you are limited. If you are in your country, there is no limitation. That was my belief. And if you are in your country and you are innovative, you are creative, you can create something for yourself that can earn you more money than if you are in Europe. When I got home, everybody was like, "Wow, why did you come back home?" I created something for myself. I didn't seek for employment. I start a small business, real estate, property management. My office was 3 meters and 3.5 meters. Like, that was the size of my office when I started.
But because of I have that self-belief that I can succeed in my country. Along the way, in 5 years or 6 years, I have everything basically, until I have my own headquarters also. From that business, that's why people trusted me to vote me, to voted me as president today.
Ok, ñu demaat foofu.
So let us
Mu ne loolu la ko nit yi voté in as president, loolu lañ ko trusté ba vote ko in as president, as President Adama Barrow. Anyway, there are positive and negative sides to his response foofu. Looking at the thing, the positivity is comportment am, dalam, teeyam ak ni moo benn benn kàddu gi. Great. But one of the biggest challenges, which of course we all have to work on, and I've been saying this on a regular basis, time ñun dañ ko am. Aduna bi nit ñi amatuñ time. You are asked a question, na dugga straight xuus jaar. Until this bi ma post video bi, President Barrow answer good question biñ ko laaj. Affaire migration lañ ko laaj, ñi ñoo deport, European Union ak li ñoo def pour delloo si boy yi, ñi nga xam ne ñu ngi Europe, ñu war leen a deport. Until this minute bi ma post video bi, am na ku binda loolu si gannaaw ne dafa jël lay explain his life story, talk about dictatorship moom bi mu nekkee Angleterre. Li mu wax is very motivational. Loolu is a speech you can give su fekkoon ne da nga war a address ñi nga xam ne ñoo dem back way, su fekkoon ne da nga war a address Gambien su nekk day si diaspora bi, su fekkoon ne da nga war a address ñi nga xam ne dañ leen delloo si Gambia. Façon statement boobu noonu is very motivational pour wax nit ñi ne man kat nekk naa Angleterre. Lim jot a wax foofu ci tënk mooy man nekk naa Angleterre 2006, ma ne damaa ñibbi Gambia, suma famille bëgguñ woon ma ñibbi, sumay xarit yëpp ne dama dof, ku nekk ne yow naka ngaa demee Gambia, foofu dictatorship mi ngi fa nekk, dëkk bi dafa métti ak everything. Mu fas jom nopp dëkkaam, xam ne kat su ma delloo suma dëkka, su ma nekkee Angleterre fii dañ maa tënka. Loolu la wax, I'm gonna be restricted. Restricted moo miin tënka si olof. Mu ne su ma delloo su ma nekkee Angleterre dañ maa tënka, lu ma mun a def ak lu ma munta def, no matter suma potentiel yëpp du feeñ. Te loolu dëgg bu wér la. Ku nekk si ñun fii nii bitim réew ñaareel dang dee xam ne dañ la tënka to some extent, am na loo mun a def ak loo munta def. Nga ñàkk fee juddoo mun naa nekk obstacle si yow, nga ñàkk am kayit mun naa nekk obstacle si yow, nga ñàkk a dégg làkka bi comme ni nga ko war a déggee mun naa nekk obstacle si yow, even nga am accent sax mun naa nekk obstacle si yow, sa kola nit ku ñuul ki mun naa nekk obstacle si yow. So there are so many things loo xam ne mun naa nekk gàllankoor. Obstacle suñ ko déggee ci angale mooy gàllankoor ci olof. There are so many things yu bari yoo xam ne mun naa nekk gàllankoor ci yow ba tax li nga bugg a am doo ko am. So moom mu decide loolu ne dafa ñibbi Gambia pour dem nga xam ne kenn du ko tënka ci réewam mi mu jógee, pour nga xam ne dina mun a def lim bugg a def yëpp, dina comfortably get lim war a def yëpp, te kenn du ko tënka, kenn du ko emale, kenn du ko wax ne fii nga am li ngay def. I think loolu is a very good thing pour mu motivate nit ñi ci loolu. Loolu la wax ne bi mu demee office am 3 meters by 3.5 meters la demut dem uti liggéey, dafa dem créatal boppam, mu xelaat dem def real estate, dem def property management, which is all good. But unfortunately in this situation tamit President Adama Barrow loolu answer wut question biñ la wax pour nga joxe all that background. These people didn't have time. So ñu ngay recommend next time when President Barrow has these functions nga xam ne is international, lii nekkutoon programme yi Gambians, nekku ne Gambians yi ñoo fa nekkoon, and it was broadcast live on other international channels ak TVs ak newspapers, nga am all kinds of journalists from everywhere ñu present. Kon da nga war a gën a tactical ci ni nga tontoo. Lim wax was useful information, waaye unfortunately answered question bi ba si later part bi. Ñu déglu kon lan la wax ci later part bi. Waaye fi ma dogee yëf yi mooy fi moo waxee ne moom mu set up office am, moom mu def lii, moom mu def lële, moo tax Gambian ni sànnil ko karta. Président Barrow dafa mel ni dafa fàtte honestly ne moom mu dem set up business am ak yooyu yëpp moo tax Gambian ni sànnil ko karta. Suñ jàpputoon waa UDP, President Adama Barrow would not ever have been in the picture.
Suñ jàpputoon Lawyer Darboe, jàppuñ ñoom am reyuñ Solo Sandeng, jàppuñ Lawyer Darboe, jàppuñ ñoom Amadou Sanneh, jàppuñ all the UDP leadership, Adama Barrow may not have ever come in the picture. Loolu is just a fact. So pour moom mu jàppa ne ok, moom lim liggéey noonu, very few people knew Adama Barrow, very few people. Bépp Barrow wiinee la nit ñi really door a xam ne like really Barrow la, even within the same party. Nekkutoon ci njiit yi, assistant la woon. Ak lu métti métti, sooy wax, Mr President, waxal li am. Nit ñi sànni luñ la because of that successful business pattern bi nga jël noonu. Honestly, ñëw loo taxaw independently, nga set up sa parti boppa, lifin loolu yëpp, Gambien si xool gis ne yow kat li nga liggéey lii ak lii ak lii, yow bàyyi nga Angleterre because you are selfless, bàyyi nga Angleterre because da nga nopp dëkk bi, bàyyi nga Angleterre because da nga bugg a Gambia, nga ñëw taxawal sa parti boppa, wala nga ñëw bokk ci UDP, UDP jiite la because of loolu. UDP jiite wuñ la because you are the most competent. Loolu suñ ko waxante dëgg bi nañ ko wax rek. UDP jiite wuñ la de because you are the most competent there, because yaa fa sesoon. Today dañoo waxante dëgg, Barrow moo fa sesoon. So pour moom mu wax ne because of lim bàyyi Angleterre, dellu Gambia, set up business am ba mujjee am own headquarters am, moo tax ñu sànnil ko, ñu dàqa loolu. Loolu amut, Mr President. Sorry to say, but that didn't happen. Ñu continuer yii fii.
Have the mindset. Yes, that's why people trusted me to vote me, to voted me as president today. So let us have the mindset. Let our people have that kind of self-belief, knowing that if you are home, you are not limited. But the government of the Gambia is engaging with the European Union because this is a global problem, so that we have a global solution.
Thank you.
Ok, gis ngeen loolu, in one minute munoon na moo wax loolu in one minute.
Yeah, Yes, sir.
The government of the Gambia.
Kind of self-belief, knowing that if you are home, you are not limited. But the government of the Gambia,
Knowing that if you are home, you are not limited. Dégg ngeen yi mu wax noonu yëpp. Lii moo tax ñu sànnil ma karta. Pare leen pour dellu si waat Gambia. Xamal ne Gambia soo fa ñëwee, nga pare pour liggéey, nga am sa boppa, pare pour moom sa boppa. Foofu sa dëkk la, kenn du la fa tënka. Loo bëgg a def ci biir réew mi mun nga koo def. Very good and wonderful message, but he took about 2 minutes or more pour tënka loolu. The only thing li Barrow waroon a wax biñ ko laajee fii, knowing how important time is and to give opportunity pour ñu mun koo laaj a lot of things pour mu gën a professional, the only thing li mënoon a wax, answer na ko within 30 seconds. Ngeen déglu li moo wax ni this is all that Barrow should have said.
So let us have the mindset. Let our people have that kind of self-belief, knowing that if you are home, you are not limited.
Loolu yëpp bokku ci.
But the government of the Gambia is engaging with the European Union because this is a global problem, so that we have a global solution.
Fii. The government of the Gambia is engaging with the European Union. This is a global problem. Because laaj nañ ko lan la nguuri Gambia nekk di def moom nguuram gi. Nim njëkkee tontu mooy question bi luy ñëw si suma desk bi la every day. Mu ne lii ñu ngi ko koy laaj, lii lu soxal réew mi la, te ay Gambians ñoo ko laaj question bi. So because lii lu soxal réew mi la, moom mu ngi am this question on his desk every day, and as a result he am gis na the importance and the urgency of it. So tontom mooy global problem la, lii àdduna yëpp la soxal. Nguuri Gambia ñu ngi liggéey ak nguuri àdduna yëpp pour make sure ne correct nañ lii, pour make sure ne am nañ solution to this. Su fekkee ne am na any solution boo xam ne ñoom def nañ ko, munoon na moo dem mu wax loolu tuuti. Waaye su fekkee ne answer mooy nguuri Gambia ñu ngi liggéey ak yeneen nguuri yëpp, kon honestly President Barrow dafa war a gën a tactical in the way he answers the questions. Giving his story nag is very important, but it was not meant for that. Am living ñu continuer rek vidéo bi léegi tey mu jeex.
Yeah, some more hands going up. Yes, sir.
Thank you, Mr. Chairman. Your Excellency, thank you for the beautiful lecture. I am a stakeholder in the Gambia. I used to live in the Gambia. I'm not a Gambian. I'm from the Leiden University. But I'm interested in the plight of the lesbians and gays in your country. We know that the man of yesteryears was one of the most homophobic president in Africa. And people have said to me that there is no LGBTI community in the Gambia. And I said no, because I used to live there. I know. Now, The LGBT community, that's the lesbians and gays and bisexuals. And you have said that the direction of your country, now you mentioned cohesion, carrying everybody along, and transitional justice. So I'm wondering whether you have concrete plans for these marginalized group in your country. Thank you.
Well, I have once answered this question in my country. I think this is the third time they ask me the same question. I think we have pertinent issues. We have very important issues. We have pressing issues in the Gambia today that are very, very important. Because this gay and lesbian thing is not very significant as far as the Gambia is concerned. You cannot even pinpoint anybody to say this is a lesbian or whatever. It's not a big issue in the Gambia. Because this is the way we see it. We believe in those principles, and we are even we are bringing in very, very good laws to favor everybody in that country. That is equality. This is the way we are thinking.
Yes, ma'am.
Waaw, fa la yëf yi em. Question buñ ko laaj noonu mooy lan la Gambia taxawee wala fan la Gambia taxawee si affaire yi gay ak lesbian, yëfi góor jigéen ak jigéen góor yi, lan moo si taxawaayi Gambia. Tontoom ci loolu mooy Gambia am nañ lu ñu gën a soxal, Gambia am nañ lu ñu gën a ñor, Gambia am nañ lu ñu doy te xànjara. So affaire yi gay ak lesbian, wax dëgg neex Yàlla, loolu du suñ problème. Affaire yi góor jigéen, wax dëgg neex Yàlla, loolu du suñ problème. Ñun am nañ lu ñu, we have bigger fish to fry, am nañ lu ñu doy ca xànjara, te si loolu lañ nekk di yëngatu. Loolu mooy tontu président Adama Barrow si loolu. If there was any suggestion boo xam ne dinaa ko joxe foofu, if President Barrow was to talk ci affaire boobu noonu, munoon na moo wax ne am nañ more pressing issues, waaye daf ne it's not significant. Mu ngi mel ni loolu soxalut Gambia. War na moo soxal Gambia, waaye amuñ ñoo xam ne they are enough people. Te loolu, I can see this coming from Macky Sall, by the way, the Senegalese president. That is an answer that Macky Sall has given. Political answer la, and it is okay, because su ñëwoon taxaw foofu keroog rek, actually the day that the meeting has, gis nañ ko, ñu ngi wax ne Theresa May, am Standard newspaper ñu ngi binda headlines ne Theresa May ne na Barrow am legalize, mu ngi question Barrow pour mu legalize di am gars yi, pour mu allow gay yeeg lesbians yi. Standard newspaper ñu ngi ko binda. So am na nu Barrow waxoon, waxee woon rek, lii mun naa yàq relationship bi Gambia ak ñeneen. So politics, honestly, danga koo mun. Tontom bi foofu tontu politicien la. Su doon Yaya Jammeh la outright, in as much as ke nit mun naa xam ne président Adama Barrow d'accord ci yëfi gay ak lesbian, président Adama Barrow du doon probably mo sa féewal luwaay gay ak lesbian ak whatsoever, waaye ndax dafa nit pour wax ko openly pour def ko. Su doon Yaya Jammeh la, in comparison, moom dina taxaw outright wax leen ko ba ne leen ne ku ñëw foofu, gay or lesbian bu ñëw foofu, ñu dog sa baat. Moom ci yooyu laa génna. When it comes to mun a wax, wax dëgg neex Yàlla, Barrow su fekkee ne gars yi ñu ngi def that comparison, ñu bari ñu ngi def that comparison, Yaya Jammeh lii, Barrow lele, Yaya Jammeh lii, Barrow lele. If that comparison was to be done, Adama Barrow of course talks like in a more politically mature way, in a more diplomatic way. Mun naa naxante his way out ba am lum bugga. Te loolu is a very good strength of you, Mr President. Ñu laa encourage, di la ñaax pour nga gën cee góorgóorlu. Loolu is a very good strength loo xam ne la daf koy yóbbu kanam as a person. Kon Adama Barrow am, these are some of the things yoo xam ne jot na koo highlight foofu si Q&A bi. Am na gathering ak Gambians yi ba ñoom Lawyer Darboe waxtaan foofu, waaye we were focused on President Adama Barrow as the main person, ki nga xam ne mooy njiiti réew mi, because moom moo amut experience, moom la njàngam soriwut, njàngi angaleem soriwut. Is he a stupid person? Did it. He's a very intelligent person, a very intelligent person. Dama ko dee wax all the time ne kenn stupidut. As Gambians, dañ war a bàyyi suñ xel.
Kon ma read some of the comments, Eva, su ko defee ma ibbi yëf yi, yaatal ko, ñu gën a waxtaan. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee ci Gambian Talents Radio. Pa Ousmane ak Eva Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu ngi béggee suñ papa again, Alaaji Ibrahima Mama Koto. Kon ma read some of the comments rek, su ko defee ñu continuer ci yëf yi. Lamin Touré mu ne he's giving more courage to the Gambians, muy dëgg bu wér. Badou Nyang mu ne not everyone coming to Europe is here for the money. Some come for education, status, better their lives, etc. Esa Jawla mu ne so that mean for Gambia being part of Commonwealth, it bring the Gambia close to the other countries who were isolating us. Anasar mu ne England born individuals. Abdullah Biran Gay mu ne going back home for yourself, but not them taking you back. Mr. President, open up. Why? Abdullah Biran mu ne waaw, loolu la wax, mu ne na President Barrow open up. Anasar mu ne English is a very difficult language. Even English born individuals struggle with a lot of similarities with words sounding the same but having different meanings. Jamal Savage mu ne this guy is a joke. Anasar mu ne waaw, defin den ma dellu si waat rek ci suuf. Ana mu ne he was indeed an immigrant. He was indeed an immigrant. Loolu la wax. Mr. Nyabale mu ne he got success through migration, so leave migrants to succeed first. Pound Stalin mu ne he is speaking easy English, you know, I know, ha ha ha. Rox Hasi mu ne true talk, brother, true talk. Kumba S Johnson mu ne dëggit. Lamin Touré mu ne he the treasurer of UDP, I guess. He wasn't the treasurer of UDP. Ibra Kumba S Johnson mu ne I'm dead, Mr. P. Neex na, neex na trop. Maimuna Babu mu ne don't die wo sis, don't die. Ibrahima Diallo mu ne a president who can't give even a debate. Abdoulaye Biran mu ne billahi, like, look like seriously, Barrow is telling us stories about himself. We don't need that from him. You know, come to Germany and you were deported, and secondly, you come back to UK. Hey, tell us what is going on. Why, Mr. President? Kumba Johnson mu ne sis, it's not easy. We never about Mr. President, and now he is saying blah blah blah. Mu ne duñ ko daan dégg, léegi coowam di xaw a bari. Ibrahima Diallo mu ne what, what, what? Cheikh Ndiaye mu ne people from Spain won't laugh at you if you speak broken English. Why? Because they have their own language. People from France won't laugh at you when you write broken English. Why? Because they have their own language. People in Portugal won't even be bothered if you spoken and written English is not proper. Why? Because they have their own language. Then we have African countries that were once colonized by Britain. We as African countries that were once colonized by Britain, when people think speaking and writing English well is an ultimate measure of intelligence. Waaw, mu ne ñi dëkka Europe, ñi dëkka Portugais, ñi dëkka France, ñi dëkka Germany, soo waxoon waxloo angale bu correct, ñooñu duñ booda wala du nekk problème, parce que ñooñu dañ am seen làkki bopp. Waaye ñun Africans yi nag, nga xam ne Angleterre ñu colonise woon, soo ko waxee nit ñi ñu ngi measure sa success ci wala intelligence ci yow mi dégg angale. Salif Dabo mu ne my friend, the answer of Mr. President based on migration is very correct because he didn't want to answer the questions directly, and based on his answer, the journalist understood very well what is his decision on Gambian migrants. Idi Baji mu ne Gangali tell them to know it's not only money. Ne xaalis rek taxu ko ñëw. Maimuna Babu mu ne speaking properly is vital so that no misunderstanding take place. Abdullah Biran mu ne I don't support Jammeh, but he always said the reality. Ami mu ne look at it. Omar the genius mu ne I don't think Yaya is smarter, but he would have answered it better. Anasar mu ne Cheikh Njie, your comment is brilliant. Binzu Kazama mu ne he never be to school. Maimuna Babu mu ne I am back black American. My English is excellent. I'm sure it's difficult to learn if you are not used to speaking grammar. It's gonna be difficult to learn. Kon ñu ngi leen a bëggee, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Lu Tax Gambia Du Dem Show la. Kon Eva Sarr, ma bàyyi rek nga càmbar si yëf yi yaag suñu papa Alaaji Ibrahima, su fekkee ne moom it am na benn laajte wala loo xam ne bugg na ko yokk ci yëf yi rek bi mu dugg see. Jërëjëf.
Waaw Diouf, ñu ngi rafetlu ñi nga xam ne bàyyi nañ seen time boobu tey di ñëw di taataan ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy def. Positive criticism la, bu ñu ko ñaawal. This is a good move. Adama Barrow ak ay ñoñam nañu ko jëlee. Xam naa du ñun rek, because ñu bari ñu ngi ko criticize with this social media, mu ngi ñu ngi ko hijack comme Gambia ni ñu ko mënee. Waaye man fu ma doore rek, comme lu dal Barrow, bala ma daw génn a gaam, ma dugg a gaam, bala maa génn a gaam, ma njëkkee ko rek ci question boo xam ne njëkk nañ ko koo laaj Pa Ousmane. Mu doon li nga xamante ne lu mu njëkk a def, reaction bi is totally wrong. Comme noo ko waxee la, Tony Blair body language am bi, he wasn't comfortable at all. Nañ xool the comportment di Tony Blair's body language ak facial expression bi, Pa Ousmane. Loolu rek war nañ ko jël ñu suñ amoon ñi nga xam ne they are political analysis, ñi nga xam ne they are very critical, noonu lañ ko doon jëlee di ko trace, di map out, di map in and out, di ñu ko woon. He was so uncomfortable, ma ne ko toog ci neen bañ neen ba toj. Mu ngi xool Adama Barrow, mu ngi jël Adama Barrow di ko xoolee ne the whole of 2 million Gambian people, is this Adama Barrow ngeen jël óolu ko mu nekk seen président, Pa Ousmane? Loolu la man bu ma ko doon xoolee, loolu laa doon xool. Ma ne among the 2 million Gambian people, Tony Blair right now nii lu moo wax, lu moo debate ma, amul kenn ki nga xamante ni indi Gambia yéen trust ngeen ko, kii ngeen trust pour mu nekk seen président. Man laa wax, this is my own point of view. Ñu ñëw ci lifin bi, mu ne "You want me to come in?" Loolu la Adama Barrow njëkk, "You want me to come in? Can I chip in?" Loolu la wax, "You want me to come in?" Come on, Mr. President, wax Tony Blair is an ex-president, moom moo fa nekk ba pare. Ñu ngi doon laajte ba pare foofu noonu, lu ñu doon laajte mooy succession pour Gambia. Gambia kan moo ko nekk di ron? Kan mooy the head of the Gambia? Kan mooy the president so far in the Gambia? Loolu rek waroon na koo aadal one to one, Pa Ousmane. Waaye man ni ma gisee lii yëpp, bu ma toogee analyse ko, mooy he wasn't prepared. Adama Barrow wasn't prepared. Da ngeen ne pare ngeen, da ngeen dem meet queen bi, xëy na that excitement musut ko woon a mit, yàgg na Angleterre, mu paak bagage ami, prepare wuñ ko. Pa Ousmane, there is no kenn stupidity and there is no fail in my books. Man believe ma in fail. Fail is not fail, it's first attempt. When you first attempt it, you didn't make it. When you attempt it for the second time, obviously you're going to make it better. Moom la Angale yi day wax ne you learn from your experience. Adama Barrow, we have given him enough time. This is not an excuse at all. It's not an excuse. It's a disgrace to the Gambian, and moom si boppam daf ñu disgrace, Pa Ousmane, because the entire world li it was like
Iva, sa line bi mu ngi break up. Iva Sarr, sa line bi mu ngi break up. Iva Sarr, yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee ci Gambian Talents Radio. Iva Sarr, line am baa ngi break up. Am xanaa nga kolaat, sa line baa ngi Waaw, mu ngi break up kay.
break up benn tey. Waa, dinaa dugaat.
Mun ngaa ñàkk a teg de, su fekkee ne yaa ngi wax ñu ngi laa dégg léegi, kon mun ngaa ñàkk a teg. Kon Pa Ibrahima, Pa Ibrahima, dafa mel ni suñ papa daf ñu bëgg a déglu rek. Dafa am dara loo bëgg a yokk ci waxtaan bi, ndax da ngaa déglu rek?
Allo, i ka n moyi le baŋ?
N ko fo i ye feŋ ne soto i lafita meŋ lafaa la kacaa kono baŋ, fo ite be lamoyiroo dammaa le la baŋ?
I ye a loŋ ɲiŋ mu seeliŋolu la keloo le ti, pura maŋ ɲaŋ na daa bula la jee. Bari nte be meŋ fo la le doroŋ, ite ka faŋo ka Alkuraanoo doo le fo, waati wo waati i ka a fo fa'aalu lima yuridu. M maŋ a loŋ fo i ye a kotoo loŋ ne, luŋ wo luŋ Ala ka ite bulandi wo kuu siifaa le kono. Fa'aalu lima yuridu, wo le mu meŋ diyaata Ala ye a ka wo le ke. Ali ka meŋ fo, m maŋ a loŋ Adama fo a la Angale kaŋo fo a mistake wo le la baŋ, fo a ye meŋ fo a maŋ a fo wo kuŋ ne baŋ. Bari ŋa ɲiŋ miira ko a maŋ feŋ fo meŋ ye a tinna bankoo be muru la kooma, m maŋ a miira a ye wo ŋaniyoo soto. Aduŋ Ala le ye a ki jee. Nte be a tentu la meŋ na wo le mu alhamdulillahi rabbil alamina. Ka bo Commonwealth m bee kumbota wo la le nuŋ, aduŋ ate sonta le ka muru jee. Woto ŋaniyoo be a la le meŋ ye a tinna Angale kaŋo walla Faransi kaŋo fo muŋ ne mu, a be a kata la le. Hani a be kara mistake la, a buka bala mistake o la wo. Niŋ i ye ate faŋo ɲininkaa, a si a fo haa, m maŋ a fo kuŋ, bari m be a fo kuŋ na, m be a kata la le. Wo ŋaniyoo ŋa wo fanaŋ juubee jee, ŋa a jayi, n kana tu doroŋ fault ɲiŋ ɲiniŋ na. Nte kambeŋ na jee muk. Adama maŋ ŋaaɲaa Angale kaŋo la de. Aduŋ a te ŋaaɲaa la wo la fanaŋ. A be miŋ ŋaaɲaa la daal wo le mu coalition o ye a je ko ye a la dookuwo ke a ɲaama le, bankoo lafita meŋ na i ka wo le ke, wo important baake, wo le mu nte la miiriyaa ti.
Bari ka niŋ a maŋ lafi fanaŋ moo ye a fo a ye ɲiŋ maŋ ke kuŋo ti, a be foɲo la le, a te foɲo la nak. Fo niŋ a la luŋo siita. Woto ŋa soŋ Ala la laɲiniŋo la Dukare. Salaamu aleykum, ali ye hakketu nak.
Alhamdulillah, hakka ti jee, moo wo moo niŋ a la jeeriɲaa leŋ, i faŋo le ka a fo ko moo wo moo niŋ a la furundiŋ janiɲaa lem. I ye meŋ fo, a kummaayaata baake. Aduŋ ntelu niŋ m be ɲiŋ programoolu ke la radio to, Gambian Talents de, n ka analyse le, i ye kuu betoolu melu bee ke, n ka a fo le. Bari i boyita daameŋ fanaŋ, kuu kiliŋ ne be keriŋ, deyoo wo te ke noo la. I maŋ feŋ wo feŋ ke kuu, m be wo fo la i ye le pour tumandoo baa ɲaato, i ye a jiibee i si a ke noo beta ɲaameŋ. A la parewo ɲiŋ baŋo to, a maŋ paree baake. A ɲanta paree la ɲaameŋ. Peresidaŋyaa maŋ ke feeyaa kuwo ti de. Mansayaa, sako m be ɲiŋ temboo meŋ to, a maŋ ke feeyaa kuwo ti. Moo miliyoŋ 2 meŋ mu i la ɲaatonkoo ti, a ɲanta ke la moo pareeriŋ baa le ti. Aduŋ niŋ n naata n na kacaa kono ɲaato, m be duŋ na wo to faŋo le, Eva le be diyaamu kaŋ nuŋ, m be duŋ na wo to le, fo Adama faŋo la fault le ɲiŋ ti baŋ, fo melu be Adama kooma, wolu le la problemoo mu ɲiŋ ti, because wolu le la dookuwo mu ɲiŋ ti, Adama maŋ loŋ baake. A maŋ experience soto when it comes to these things. Moolu le bi joo, melu be jooriŋ, melu ka joo, melu ye a loŋ ko wolu le la dookuwo mu pour ye ate parendi. Fo wolu le maŋ a ke kuu baŋ, loolu dinañ ci waxtaan ci kanam. Eva Sarr, ma bàyyi la nga continuer. Jërëjëf, Pa Ibrahima Ba.
Waaw, comme li ma wax rek, bala maa dal li dal Adama Barrow di ma dal, ma génn out of topic, yaa ngi mu doon break, Pa Ousmane, na ñu ma dégga. Comme rek li ñoo wax la, waxtaan la. Adama Barrow is gonna learn from this, su fekkee ne pare na pour learn, because comme la wax la, Pa Ousmane, Gambia, lekkati kese naxut ay béy, boppi kese tamit du nax ay réew. Nañ leen bàyyi naxante bi Gambia. I have seen so many comments yoo xamante ni comme li ñoo wax la, Adama Barrow kenn gënuñu koo love, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi wax di ko defend. This is life nag, nit ki soo ko bëggee di nga ko defend, soo ko bëggee, but in reality, in real life, this is Gambia here we are talking about. This is, xam nga, mu ngi jaay suñu dëkk bi, moom mooy suñu président, mu ngi génna. So su defee yoo xam ne mistake la, at first man bokk naa ci ñi daan wax ne he's new, na read through the paper, but now those days are gone. Face reality bi, and this is the reality. Ànd naa ñi nga xam ne ñuy wax ne journalist bi xëy na tone of voice am accent. England we have like different, different, different people here. Su ma meanee people, ñi nga xam ne ñu ngi jógee Liverpool, ñu jógee Leeds, ñu jógee Scotland, seen accent bi ñoom seen bopp yenn saa yi pour nga understand ko problème la. But there is never, musta nekk an issue pour nga wax journalist bi pour mu repeat loo xam ne déggloo ko, Pa Ousmane. But man ni ma ko gisee, Adama Barrow ak his team didn't prepare. Adama Barrow wasn't well prepared. Adama Barrow lu mu def mooy buñ ne Commonwealth, dafa dem rek mu Google wala ñu researchal ko the history of Commonwealth, loolu la ñu ñëw narratal foofu noonu. Loolu dafa indi, because soo ko gisee 52 states yi nu mu ko explain, nu mu waxee, loolu lam def, loolu la ko understand, moom lañ make pour mu understand ko, moom la ñëw, moom la vomit out, and that was totally different from liñ ko laaj. Beneen bi moo nekk, yaa ngi dégg sax, that's another insult bi nga xam ne kooku mu ngi ko laaj, mu ne ko "Thanks for the lecture." You know, mu doon joxe lectures, lectures la doon joxe foofu noonu, you know. Beneen bi mooy journalist bi, these people are not Gambian journalists. Man léegi damay dégg Gambian ñu ne kii journalist la, kii journalist la. Pa Ousmane, being in the journalist field, journalist field fii Europe, fii England fii, du ma ne Europe sax, England fii nii, it's not an easy, duñ ko dee gaaw a ekkati rek every Tom and Dick and Harry ñu jox la ko. It's very hard, you have to work for it. Duñ la ko dee jox. England suñ la dee jox seen certificate, duñ la dee favor, duñ la dee neexal, because dañ xam ne ëllëg dangaa génn with certificate te dafa am loo war a represent. So soo mënu duñ la ci neexal pour jox la ko, you have to work very hard for it. So I have seen a lot of Gambian si social media bi di claim they are journalists. I just laughed. Dama dee ree, honestly. That's not journalist. Media study ko ak journalist di benn. Media dafa wide. Am na journalist da mënuma fee toog di ko explain. Waaye these people are not Gambian journalists. I'm not underrating our Gambian journalists, ni Mr. Adama Barrow they meet. These people are professional journalists. Ba pare warutoon a wax ne moom this question, this is a question that is on my desk every day. Loolu nekkul seen business. Daanu indi Gambia. Journalists yi, they prepare anything, mun nañ la koo laaj. Ñu ngi laa wane in the journalism field, there is no stupid question. There is no silly question. Expectal any random question. Adama Barrow mënoon nañ ko koo laaj sax ne ko how come mu mun a am ñaari jabar. Yooyu yëpp, it can be silly in front of him. He is a Muslim. Religion am may na ko ko, but there is no silly question when it comes to journalism. And these people are trained and they are professional people. I am not underrating the journalists in the Gambia. Underrating, we have good Gambians yi nga xam ne they are journalists and they are well trained. Ñu ngi def research. Pa Ousmane, the best journalist moo nekk ki nga xamante ni suba ba guddi mu ngi toog di def research am out of, you know, lecture room bi. Ñooñu noonu ñu ngi def seen liggéey, waxuma loolu, wante am na journalist yoo xam ne tamit they are not doing their job right.
Adama Barrow ñooñu la meet. It's been very easy. Ñoo xam ne dañ koy nappi nappi, ñoo xam ne dañoo write question pour ko mun a bambaat. Ñii dañoo xool, seetuñ lu neex Adama Barrow, seetuñ lu neex Tony Blair. Barki démba, I wish ñu amoon this opportunity that Q&A question time bi dinaa ko doon indi ñu teg ko, nga gis question yu ñooñu di laajte. Adama Barrow nekkul di face any hard question from our journalist people, so this is why he wasn't prepared. Pa Nderry musoon na ko wax, let the journalist people in the Gambia suñ dooree di face Adama Barrow, buñ ko laaj lu ko neex ak lu ko neexul. They are the voice of the people, they are the people, ñu ngi represent the people. Nañ wax li nga xam ne mu ngi naxari askan bi, ñu laaj ko ko pour mu mun koo xam. There is no silly question. Foofu noonu rek tarxiisaat na fa, Pa Ousmane, because it doesn't make any sense su fekkee mu ngi koo jot sa desk bi all the time. Loolu nekkul seen business, seen affaire. Dañ la ko laaj, answer. Lii su doon exam la, Adama Barrow was gonna fail. Fii laa wax England, su fekkoon exam la, fii fail na ko. Su doon exam la rek, fail na exam bi because of ne jël na ko a long period of time pour mu war a mun a answer yoo xam ne laaj nañ ko ko. Pa Ousmane, nañ leen bàyyi naxaate bi, comme li ma waxoon la, leket kese naxut ay béy, boppi kese yi rëbbuwul réew. Gambia, comme li ñoo wax la, ñun ku ñu amoon koo xam ne jàng na rek moo nekkoon ki nga xamante ne moo nekk Jawara. Bu ñëwee ba dee choose nit te mayoral election yaa ngi ñëw, foofu laay waxee ñi nga xam ne ñu ngi leen a jël te seen boppa yi dara nekkul fa, ñu ngi leen a favor because of ne ñoo ma bokk tribe, ñu leen because ñoo bokk xeet, ñu leen a favor because ñoo bokk askan. Nañ leen bàyyi naxaate bi, ñu face the reality of life. Gambia moo nekk dëkk boo xam ne benn tey ñu ngee ne new Gambia, but there is nothing new. Buñ naxaate, there is nothing new, Pa Ousmane, in the Gambia. Na woon fa woon rek la fa nekkee, ususu teggil ma tegal la rek ba kañ? Kañ la dëkk bi di dem? Kañ la dëkk bi di dem? You know, nañ leen xool technologie mu ngi fi, ñu ngi mun a jànga jànga, comme lu ma dee wax ne du dee wees. Adama Barrow nekku ne déggut English, waaye he wasn't prepared. It's not that he can't speak it, but he wasn't prepared at my own point of view. Lu ma observe, he wasn't prepared. Moom dañ ko ne England, mu paak bagage am, yàkkamtee dem wone boppam, queen bi laay mit, defut good research. Ñim àndal, they didn't do good research. Ñoom ñëpp ñu ñëw ci kawam noonu. Ak beneen bi nga xamante ne tamit observe naa ko, mu ne comme lu wax, ànd naa fa moom 100%. Mu ne lan, if you are home, you are not limited, which is very true. If you are home, you are never limited, Pa Ousmane. Comme ñun, we are all better off home. Léegi-léeg nga nekk liggéeykaay, ma jooy ba soona, ma ne I am better off home. There is no place like home. Foofu ànd naa fa His Excellency a lot. Waaye beneen bi tamit loo xam ne tamit dafa génnaati na gaam buñ ko ko laajee about this migration, Pa Ousmane jump, mu ne lan, Europe is overcrowded. That's not his business. Europe ñoo war a decide ne they are overcrowded or not. Moom moo choose pour ñibbi fii. Ku choose pour ñibbi, yaay choose pour ñibbi. Moom moo fayal boppam mu ñëw. Te Adama Barrow bu mu doon ñibbi, because dafa métti ak moom, comme lu daloon ki nga xamante ne bu nit ñi dee wax nañ dee fàttaliku ne fii Europe la, you just type it, daf laa trace out, indil la lum laa indil. Adama Barrow moo make the choice to go back home. It was his choice. When the immigrants or the Gambian immigrants decided to go home, si seen coobare, si seen choice, they will do so. Ndax moom si boppam create na job opportunity. Loolu la ko kooku doonu laaj pour immigrants yi nga xam ne ñu ngi leen a deport. Loolu la ko kooku laaj. Moom lu waroon a answer mooy lan la government bi di def pour ñëw welcome Gambien ñi nga xam ne ñu ngi ci biti, am nañ kayit, wala graduate nañ, wala am nañ skills. Government bi, they are ready, open nañ seen buntay pour ñu liggéey ñoom. Foog naa ne Gambia de lii lañ doon expect pour mu jox Gambien ñi nga xam ne ñu ngi ci biti hope, ñi nga xam ne jàng nañ, ñi nga xam ne am nañ a little bit of skills pour ñu war a mun a ñibbi, pour war a mun a set up seen boppa comme moom ni mu ko waxee, nu mu set upee boppam. Waaye nga ñëw ñu laaj la nga ne nga that doesn't interest us, interest ñu te ñëpp a nekkoon tamit tubaab, they are very selfish. Loolu interest leen. The history of Adama Barrow interest leen. Ñoom lu leen interest mooy luñ ko doon laaj, loolu lañ ko interest. So his history this time around, it wasn't important here because he wasn't meeting the Gambian people. He was meeting different set of people yoo xamante ne ñoom question yuñ bëgg ñu answer, loolu lañ bëgg mu answer. Beneen bi tamit, Pa Ousmane mu ngi wax ne burden, maanaam immigrants yi burden for Europe. Loolu Europe ñooy decide ndax these people ba pare, comme lu ma tubaab dofuñ, ki nga xam ne amal na leen njëriñ seen dëkk bi, duñ bugg a mu dem. Tubaab yaa ngee dem ba Filipino di indi Filipinos pour ñu nekk nurse, ñu leen a jox kayit pour ñu settle fii. If suñ xamee ne yow you've got the skills, you've got the talent, tubaab loolu moo tax seen dëkk bi mu dem. Suñ xamee ne yow da nga am potential, they will go for you. Bari suñ xamee ne amuloo dara looy def si seen dëkk bi, they will never go for you. Bala nga koo xam, Pa Ousmane, nga nekk fii, nekkuloo di liggéey, nekkuloo di def anything, nga ñëw pour nga war a dugal sa kayit, sa kayit daf dee dellu gannaaw, because ñoom ñu ngee believe ne you need to be, da nga war a, you know, contribute. Ñoom loolu lañ believe in. So Adama Barrow moom, wax dëgg ne Yàlla, it's not that he cannot speak it, but ne he wasn't prepared. Pa Ousmane, when you are not prepared, the best speaker in the world daf dee prepared him or herself. No matter how smart, moom fii la juddoo, waaye su moo dem face mbooloo, face mbooloo moo yombul. Adama Barrow question yi daf ko ñëwee kaw, because xëy na It wasn't something planned. Mu ñëw, wala ñoom waxuñ ko woon ne lii moo faa happen, mu ñëw accidentally, mu ñëw meet ñi. Obviously he have no choice, dafa war a dem pour attend ki woon AB. So loolu man noonu laa ko gisee. Kon Gambie nañ leen bàyyi naxante bi. It's high time ñu liggéey suñ dëkk bi ak ñu ngee naxante. Ñun ñëpp a ngee naxante si suñ biir boppa. Mayor election yaa ngee ñëw, this is a wake up call. Lekketi kese naxut ay béy, boppi kese yënguwut ay réew. Bu fekkee ne Eva leen jël tànn ko te Eva yorut brain bi, Pa Ousmane yor brain bi, nañ leen ba max Eva, jël Pa Ousmane teg ko fa, ñu jël Eva. Man li ma advice Adama Barrow, oh, my own point of view mooy Adama Barrow dafa war a resign. Adama Barrow jënd ak jaay lañ ko xamee, ñu def ko ministre jënd ak jaay. Mu jël ku mu óolu, ñu dem référendum, mu ne leen ne seet leen koo xam ne mun na moo yóbbu Gambia. Waxuma ne mënu koo yóbbu de, waaye at this point Adama Barrow cannot take the Gambia forward, honestly, Pa Ousmane, with li ma gis, with honesty, na resign, mu tender resignation am.
Li mooy démocratie.
Mu jël feel na ne mun na moo yóbbu réew bi, mu yóbbu ko, ñu bàyyi naxante bi.
Following the memory lane
This has nothing against UDP. Man dama am ay mbokk yoo xam ne suma ñaari sista laa wax, sëy nañ ak soose. Man ku ma xam si biir soose yi laa dëkka. So buñ ko jël twist ko, and I don't care, let them twist it around or let them spin it around. I don't care. So buñ ko jël twist ko, Eva lii, and this is the naxaate yi lañ war a génnee. Yow, you are anti soose, you are anti UDP, nobody is anti, but the Gambia lañ war a jël teg ko suñ kanam. Suñ flag bi, is high time ñu am flag bearers, ñu am ñoo xam ne dañoo raise. Halifa Sallah was there. Gambia ni bàyyi leen naxante bi. Man am na Halifa Sallah ngeen sànni boo Halifa la ku dul Halifa. Ku iñaanee sa dundin, sa deyin dafay ñaaw. Halifa is the right person to run the Gambia. Moom mooy the right person ñu war ko mën a jox suñ carte. This has nothing to do with politics, but to face reality.
Eva, loolu
maa ngi jégalu nag bu fekkee dënn bi dem na ba ci kaw. Waaye loolu is my point of view, moom laa wax ne.
I will be glad to clear that ne that is Eva's opinion and speaking for herself, and she's entitled to her opinion. The reality is Gambia has a lot of work to do.
The last bit, Pa Ousmane, the last bit, man dooma waxal, you're not gonna put our words in my mouth because man mun naa waxal sama bopp. Li ma the last bit, that's my own point. Ay ko maa wax lu Olof Njaay waxati dëgg la, mu ne ku ene ku iñaanee sa dundin, sa deyin mooy ñaaw. Olof dëgg laa làkk te ku ko dégg moo koy sentir. Foofu laa em.
Jërëjëf Eva Sarr, dégg ngeen mu wax moom ni mu gisee démocratie lañ wax, ku nekk wax sa xalaat. Pa Ibrahima wax na xalaatam, moom Eva wax na xalaatam. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi comment it, yéen a ngi wax seen xalaat, and I'll be glad to read some of those things. Anna Sarr mu ne, "I so disagree about that, Eva. People made a big mistake about Tony Blair's body language." Barcelona Dabo mu ne, "Gambia wo Gambia, English language is not our mother tongue." Aline Badara Faye Koli mu ne, "He can't add one and one." Moom loolu la wax, mu ne he cannot add one and one. Aji Faye mu ne, "Well said, Sister Eva. Tony Blair's body language said it all." Idi Baji mu ne, "Thank you, sister. May God bless you for the understanding of Tony Blair's body language." Badou Faye mu ne, balal ma rek tuuti. Baboucarr Balde mu ne, "Barrow is parachuted to the presidency. He knows absolutely nothing and nothing to offer." Singate Karakara moo mu ne, "Eva, you are a complex person. You always like to complain." Nta Mane Toure mu ne, "Very true." Anna Sarr mu ne, "Tony Blair's body language was that of encouragement, concentration and diplomacy, never a degrading, confident and a thwarting attitude." Badu Nyang mu ne, "Dad, your times are gone. We are in the 21st century." Barcelona Dabo mu ne, "Did Tony Blair and speak our language?" Mu ne ndax Tony Blair dafa làkk suñ làkk bi. Lamin Touré mu ne, "Even in the parliament, we have the same problems. They don't understand each other because of the English language. To my opinion, they all speak in our local languages for the benefit of the Gambia, and we will be special to the world, and this is our chance to establish local language in the parliament." Kumba Johnson mu ne, "Tell him, sis." Lamin Touré mu ne, "But the journalist can easily tell him, I don't mean the success." Mariama Njai Kaira mu ne, "Thank you, Eva and Pa Usman, for lecturing the sycophants who have turned to praise singing of the government. Ñi ñoo tax Gambia du dem. Constructive criticisms is the only way we can help the government to succeed." Omar da Genius mu ne, "Eva, thank you. Preparation was lacking, and yes, you right again. Google educated him in the 11th hour a lot that LOL. That's why he started defining Commonwealth." Ne Google a ko educate last minute. Lamin Touré mu ne, "Really, they are not serious journalists."
Awa Bayay Bay mu ne Eva Sarr, Eva Sarr. Kumba Johnson mu ne bravo Eva. Aline Badara Faye Koli mu ne bravo, dina tax Gambia dem, Barrow dina tax Gambia dem. Amat Touré mu ne sister, well said. Singate Kara mu ne Eva, yow xool ngay waxee, you always like to criticize. Touré Lamin mu ne that's what the leaders of the West told him, that Europe is overloaded. Ne ñooñu ñoo ko wax loolu. Salif Dabo mu ne my friend, being a journalist is all about reading and research. There is no difference. Aline Badara Koli mu ne he is not smart at all. Fatmata Matur mu ne thank you, sis. Yaka Mbuub mu ne thank you, Eva. Kumba Johnson mu ne merci Eva. Anna Sarr mu ne what's UDP got to do with this? Alhaji Ñoxor, ñu ngi lay béggee. Aline Badara Faye mu ne Halifa was, but not he is now, he is not. Kumba Johnson mu ne merci waay Eva. Badou Nyang mu ne is not only her opinion, this is the truth. Halifa is the right person. Touré Lamin mu ne you are straightforward, but I'm not with you about the resign, and Halifa is not the right one. I respect your opinion though. Idi Baji mu ne in the Gambia we don't have journalists, we only have politics journalists. Mariama Njai mu ne I totally agree with you, Eva. If you want advancement, we should stop settling for mediocre. Mohammed, no, Maimuna Babu mu ne we are Muslims and Arabic isn't Gambia's mother tongue, but many are learning Arabic. So learn, it won't hurt anyone to learn another language, to learn another way of understanding and communicating in different languages. Fodé mu ne goodbye, mu ne good. Suzanne Comfort mu ne thank you, Eva. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents Radio. Pa Ousmane ak Eva Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Am nañ caller on the line, ñu jël caller boobu. Hello, caller.
Hello, good evening. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Pa Ousmane, nuyu naa la, nuyu Eva Sarr, nuyu Alaaji Pa Bama Koto. Xaw ma ndax mu ngi fa ba tey sax.
Waaw.
Suñ pa boobu nga xam ne man Gambian Talents yëpp mooy suma star foofu. Man wax dëgg ne Yàlla bëgg naa ko trop. Bëgg naa ni nga ko dee traité, Pa Ousmane. Loolu dinañ ci ñëwaat ci topic bi boppam. Xam naa programme boobu du ñàkk Eva Sarr moo ko chair, ñu def ko. Ndik sa yar ak sa teggin, macha Allah, am na solo. Maa ngi leen di nuyu, man la Anna Sarr. Bëggoon naa nag nga jekkali lifin ba pare ma call, waaye fii mu ngi guddi. Te ëllëg dama am a very busy day ahead. Moo taxoon ma bëgg a dugg rek pour clarify certain things yoo xam ne man loolu laa góom si vidéo bi. Seetaan naa ko, yónni nañ ma ko like 100 times foog naa. Demoon naa ba bëgg ko dugal Gambian Talents, waaye ma ne du ñàkk Pa Ousmane gis na ko ba pare. Xam nga. Waaw, li ma doon wax rek man mooy ne président Barrow am na lum juum definitely, parce que nit perfectut. Te juum na juum yo métti si biir lifin yooyu noonu leen. Yoo xam ne nii sax man si suma gis-gis nit ñi dafa mel ni concentré tuñ si côté boobu. Man si fu ma gis ñu concentré, man Anna Sarr personally, loolu lay wax, foofu lay waxee. Nekkul njuumte bu mag bu jaral coow bi yëpp. Man Anna Sarr loolu laa ko fogee, ñu jégal ma rek, suma opinion lay wax si njëkk ak teranga. You know, may wax fi ma doon waxee, comment naa ko si suuf tuuti, waaye yéenay binda bi sax duy génne lépp li nga xam ne moo nekk sa xol bi. Loolu waral suma call. Angale bi dafa métti. Ñun ñëpp ñoom ñu fi juddu dañuy nekk dëkk si mistake beeg yooyu noonu leen. Te am na ñu doon comment lu am solo yoo xam ne nii dëgg la, journaliste bi laaj na ko loo xam ne nii dafa niroog li moo dégga moom. Kooku su fekkee ne yow journaliste nga, ñu laaj nga laajte question boo xam ne nii you're not satisfied with the answer, it is your duty pour nga ne ko saa repeatal ma question boobu noonu leen. Su ko defee moom mu lii ko, because Adama Barrow obviously moom pour moom feel na ne answer na question bi, you know, because succession la dégga ak, you know, mu mel ni successfulness lifin bi la moo laajte. So moom foofu la ko answer si understanding am. Su fekkoon ne moom lim foog ne loolu lañ ko laaj, loolu la answer, xam nga ni answer bi mu joxe brilliant na, Pa Ousmane. Daf ko cover. It was fantastic. Loolu tax ma binda loolu ne if only misunderstood it on question bi, lim joxe is brilliant. You know, the unifying nature of that Commonwealth lii bi lim fa wax dafa perfect. Waaye understanding question bi, journalist bi moo ko waroon a wax ne ko good answer sir, waaye waxewu ma foofu, fii faafa laay waxee.
Te moom ànd na
Ana, doguma la foofu, waaye dama la bugg a yokkal foofu rek. Gis nga, when it comes to press conference ak press briefings yi, there are usually rules and guidelines, of course, yi la gaay di jox. Te because there are so many questions to ask though, yu si bari, ku si nekk benn opportunity rek lañ la dee jox. Duñ dee allow that back and forth or confrontation. Unfortunately, yes, that would be the reason why journalist bi du mun a ñëwaat laajte ko. Soo bàyyee xel sax, dégg nga Tony Blair ngi wax ne, ok, léegi ñu laaj kele, ñu laaj kele. So ku nekk benn question dañ laa wax. Loolu it depends on the president to have been prepared. Waaye nga continue rek, I just wanted to chip in that. Continue.
Waaw, ba pare tam preparation bi tamit dëgg la. Xëy na lack na in certain ways, waaye ñun Africans yi xam nañ suñ boppa. Pour prepare always def dee nekk problème. Naka Bill Clinton ñëw na fi am fi problème si yëfi interview. Obama saa yu nekk mu def fi toj tojaange. You know, waxatuma laa nag ñun Afrique nga xam ne sax ñun yooyu itteel ñu. Parce que culture bi dafa take over. Ñu ngi try suñ best pour catch up ak West bi. Waaye we are cultured, we are mannered. Am na things yoo xam ne nii nekkut li ñu itteel. Xam nga, so su fekkee ne ñun ñu ngi ci West bi ba dem ba dunda fii seen ay way of life, ñu bugg a koo jël def impact boobu on our leaders, dama ne it's very unfair. Xam nga, parce que ñoom, although ñu ngi fi dëkkoon or something like that, ni ñoo gisee président yi di doxalee fii nii, bugguñoo, waruñoo expect tit for tat ñoom ñu doxalee noonu leen. If we are not impressed nag, ñu wax ko, loolu suñ right la. Moom mun naa jàngee foofu noonu leen. Waaye dama ne si njëkk ak taranga, xam nga, maa ngi gis ay xaste ak yooyu yoo xam ne nii sax jaru ko woon. Pa Ousmane, yoo xam nga ne man njiit rek laa mus di àndal. Yaya Jammeh dama daan wax ne buñ ko saaga ba after struggle bi si boppam ñu bari block nañ ma. Waaye su rongaan dama man mujjantal gi binda naa ba xamatuma lu ma binda. Because he was wrong after election bi. Président Barrow am na fu mu wrong, comme ni ma ko waxee, góoma aagaagum nga foofu noonu leen. And I was disappointed. Te dinaa ko wax ba mu correct su ma agsee foofu noonu leen. Su ma passé si yëfi question and answer boobu noonu leen, may dem si lan a ci teguwaati woon sax, lan lañ ko laaj next, immigration bi. You know, fi mu waxee noonu bi, naka, no, Tony Blair body language am, Pa Ousmane. Nit ñi, ñun we are rigid, nañ ma baalal. Wax naa ko on several occasions. Gambian bi dañ too serious. We are very rigid. Man tey dinaa ko fi wax. So suma psychology soriwul de, waaye at least jàng naa ko up to A level, A level fii si Angleterre fii nii. Te course bi li tax sax ma stop foofu noonu la mooy dama, xam nga yëfi African student nga ñëw xadar ba enu subject bu nekk. Ma am pour drop certain subjects. Unfortunately, I had to drop psychology. Waaye teacher bi sax bëggut woon man ma génn foofu noonu la. Body language am mu ngi ko doon uplift. Unfortunately, maa ngi gis na ñaa ngi comment he was uncomfortable. No, he was trying to make contact. Mu ngi téye finger am bi def ko si temple am bi, like maa ngi laa déglu de, bul lose hope, bul lii nii. Body language boobu was not uncomfortable. Mu ngi ko woon ne ko, I am listening to you. Moo tax ma ne la it was diplomacy ba pare, it wasn't thwarting his confidence. Moom Tony Blair, moom dafa dina jàpp ko, mu jël, mu mel ni ku uncomfortable, because xam na ne ëllëg dina nekk si newspaper bi. Moom ba tey nekkut njiit, naka, nekkatut prime minister. Waaye lu mu def ba tey Angleterre, lu any little mistake rek enu nañ ko, wëree ko àdduna bi yëpp. Parce que dañ ko mere ba tey si wooyi Iraq bi. Moo tax he's very careful. Body language am, su fekkoon ne moom Adama Barrow impress ko. Waaw, yaa ngi maa dégg? Maa ngi
echo suma bopp. Ñu ngi laa dégg, no, yaa ngi dégg and you are crispy clear.
Ok, sorry about that. Dama foog ne man maa ngi dégg suma bopp. Anyway, maa ngi doon dégg suma bopp. Su fekkoon ne moom he wasn't comfortable, Pa Ousmane, believe me, du ko sax wane foofu. Because the next day dañoo wane waat ne ok, mu ngi belittle Africans, lii nangam sangam. Ba pare si suñ dealings with people in Europe fii nii, man gis naa ko ba sonna, Zimbabweans yi, ñoom seen language moo, seen accent moo gën a strong. So, you know, ak ay South Africa ak even Nigeria, daf dee seen accent daf dee visible ci seen language. Even when you're speaking correct English, di nga dee xam ne kii dafa am that African language background buy ñëw si English am. Da ngaa gis ne fii nii anglais yi dañ dee impressed with it. Dañ la dee wax ne you're obviously not English, but you're speaking good English. Man si man loolu, you know, pride la, but then again am na bit of saaga bu fa nekka. Li tax ma ne pride la mooy there are two sides to a coin. Yow am nga ñaari lifin yëpp. Nit da nga war a proud si sa accent, proud si sa mistakes yoo xam ne nii xëj na yaa ngi try ba wax yoo xam ne nit mun na koo dugal si sa bopp, nit mun na koo déglu dugal ko si boppam. Ñëw na mu làkk anglais yu correct yoo xam ne nii, macha Allah, déglu ngeen ko, ànd na si tekk ak tey, dina ko fa di joxoñ comme ni Yaya Jammeh daan def.
Xam nga nit ñi nag fi mu nekk nii doo dee understand sax lan lañ bëgg ak lan lañ bëggut. Teg na ko si jekk ak teranga, you know, ba pare wax li fi nam. Waaye ne people will be very proud of him, these people in England here. The fact ne moom dégg na beneen language bu moom bu mu déggut. Ñoom dañ leen dee éegal. So foofu soo fa mënee dégg li ma wax mooy ñun African si ñoo dee usually wàccee suñ boppa. Ñoom Tony Blair tey, they are proud of him ne mu ngi doon wax. Waaye tey soo ko dégloo di nga ne lii African leader mooy wax. Si accent am ak si mistakes yi mu doon def noonu ci anglais, dañ ko ko nangul. His body language was that of an uplifting nature. Maa ko wax, dama laaj ko benn psychologist bu dem ba PhD. Bugga naa nga try nga investigate loolu, nga indi ko Gambian Talent. Moom mu study body language am, mu seetaan loolu, Pa Ousmane, nga def ko show. Bugga naa loolu soo ko mënoon a def. Because indi nga fi lawyer bi and everything. Am na nag yeneen points yoo xam ne nii góoma accès nga ko, mooy yëfi LGBT boobu noonu leen. Yooyu, he was wrong in certain ways and right in certain, because moom xamutoon sax li mu doon answer, because xam nga laajte na kooku ne ko lan la LGBT mean.
Waaw. Anna, jërëjëf Anna, jërëjëf Anna, waaw, jërëjëf Anna, thank you very much for your comments. Comme liñ wax ni, every one of us is entitled to their opinions, te dinañ respect ku nekk ak ni mu gisee things. It is very important ñu waxtaan. Lenn lañ munta def mooy noppi. We cannot. We have to talk as a society. Ñu waxtaan constructively and productively, comme ni ko Anna waxee. Saaga ndey, ñun musuñoo encourage loolu fii, te suñ plateforme duñ allow kenn ku fi ñëw di saaga kenn. Waaye ndax mun nañoo wax ñu disagree, kii gisee nii, kii gisee ne le, kële gisee ne le, absolutely right. It doesn't matter kii moo mag kii, kii moo ëpp kii maxaama, kii moo lii, ku nekk ak gisinam. Te su fekkee ne yow sa gis-gis moo gën gis-gis yi keneen, war ngaa try sa utmost best nga seet naka ngaa mun a correcté kooku, naka ngaa defee ba kooku gisee yow ni ngaa gisee, te doo si mer, doo si xadar. Nga def ko with respect and maturity and the like. And this is what we lack as a community, te duñ koy def. Waaye li ñoo def nii definitely is something that is very productive, and it is something loo xam ne is very healthy. Ku nekk wax ni nga gisee.
Pa Ousmane, soo ma mayee benn half a minute sax lay wax.
Okay, go ahead.
Rek, ma wax la fenn. Gambie ñu ngi am benn problème boo xam ne si suma gis-gis ba tey de, ñu jégal ma. Suma gis-gis ba tey, soxluñ, like, education dafa important. Waaye ñan ñoo nekk on the ground ñoo xam ne ni am nañ the ability pour indi ay connections yoo xam ne ni liggéey biñ soxla Gambie ñu def ko? Ñan ñoo am the means, the connection, the experience pour indi yooyu noonu leen suñ dëkka? Loolu mooy li paramount. Nekkut ne ku gën a jànga, ku fi nekk di wax angale bu rëy. Billaay, loolu du loolu lañ war a nekk di
Absolutely, absolutely, absolutely. Anna, gis nga li nga wax noonu, Eva wax ko ak ñeneen ñëpp. It's a very good point.
Yeah.
In my analysis, ñu bari ñu ngee jël lii di ko yóbbu ci Barrow ak déggam angaleem wala angale yum break and the like. Ñun ñëpp, none of us is perfect when it comes to the English. We do make mistakes on a regular basis. Suñ accent yi fu ñu waxee, comme ni nga ko waxee noonu ne Zimbabwean ak ñeneen ak ñeneen, fu ñu waxee ñu ne la, ok, man America gi ma nekk nii, yéen ay ma living, su ma waxee ñeneen ñu, "Yow neegar nga de, yow American nga de, yaa ngi wax comme American." Waaye at the end of the day, soo waxee ak American, wax ak tubaab, the next minute liñ laa njëkk a laaj, "Where is that accent from?" Outright they can distinguish it, ñoom dañ ko dee mun a xam. So the problem is not more or less affaire yi Adama Barrow mu déggut angale, waaye comme understanding am of the subjects that he was dealing with. Ñàkk a preparation gi ñoo waxi tamit, foog naa ñun ñëpp agree nañ ne preparedness am dafa des. And in my own opinion, desut in the sense of ne, ok, affaire Commonwealth, most likely whoever prepared him, listening to him, you can tell ne jox nañ ko information, you can tell ne he has been prepared. But his preparation for the most part was probably relating to, okay, Commonwealth bi Commonwealth. When his responsibility was to know the affairs of your country, lii xew sa biir dëkka, sa issues yi nga xam ne moo affect sa dëkka. Suñ laa laaj, for the most part, when it comes to press conferences, when it comes to these things, suñ laa laaj sa affaire yi dëkka lañ laa laaj. Suñ laa laaj sa affaire yi dëkka, for the most part, that is what you will be asked. So for him to be aware of the issues surrounding the Gambia, the issues affecting the Gambia, the issues that has to do with the Gambia, Adama Barrow foofu la waroon a focus. Loolu moo waroon a nekk li fi nam, loolu mooy issue bi here and not actually, ok, na dégg na angale wala na research ak lii nii.
Kanola, To be fair to his team tam, mun nañ ko préparer, like, with excellence. Ñooñu mun nañoo def a brilliant, fantastic job on him. Moom mu ñëw gis the likes of Tony Blair, gis prominent journalist yëpp ñëw, all eyes on him. Jabaram mu ngi toog si kanam.
Stage boo xam ne nii moom musuta expect sax ne dina fa nekk.
Waaw, waaye Anna, waaye su prepare woon on the subjects that are affecting the country, because ku nekk dang dee am lii, comme niñ ko waxee, am na two or three of the questions yiñ ko wax.
Ndik saa yu nekk ma wax la loolu ne la ñun président ba
Affaire yi LGBT bi, biñ ko ko laajee, wax na ne loolu ñëw na si, laaj nañ ko ko three times. Affaire yi migration bi, biñ ko ko laajee, mu ne loolu, I mean, it's always on his desk, he has it on his desk. So issues yi nga xam ne they are currently affecting the country, yooyu la ne ñooy yoo xam ne dafa war a try to familiarize himself with these things to a great extent, ba nga xam ne ok, su demee, I mean, ñu laaj ko potential questions yi nga xam ne def rehearsal potential kii lifin yi ñoom seen boppa ñu li.
Loolu laay wax ni moo tax ma ne la practice makes perfect. Dama ne bul Gambien si dee gaaw a judge li ñoo def ni dara ayu si, parce que loolu daf koo gën a yokk a doole pour muy gën a def homework am, mu do his best next time. Mistakes yi nii nga xam ne ñu ngi ko point out, moom dina si jàngee, because questions yi he will always come across them.
Yes, suñ ko laajee next time, suggestion bi foofu, waaw.
Waaye dangaa gis ne xam nga lan lañ ko yokkal lii, not only mu jàngee si xam-xam or anything like that, we're not only adding to his wisdom, we're adding to his confidence. Next time mu dem mu face yi, Pa Ousmane, loolu laa la wax, di nga dem nga préparé, nga dem face ñi si saasi, loo xamoon sa bopp bi yëpp dafa naaw.
An Anna, Pa Ibrahima Ba wax na fi lu am solo, mooy ne ku oyof la te daf dee nangoo dégg, te loolu we have to give that to him, moom ak government am bi yëpp.
Loolu dal na ñu bari si. Waaw, thank you.
Loolu loo xam ne la, it's a very good factor. Leen na man yàgg naa leen see challenge, mooy dañ dee def tojaange ba pare, then after people correct leen, ñu door a jël. Only if they were able to prepare, ñu fanka. They need to learn to actually fata yenn problems yi, to learn to prevent issues and problems rather than actually trying to solve problems or correct and rectify problems. But that is one thing loo xam ne ñoom am nañ ko. When people give them feedback, they take it, and this has to do with his ministers, his directors. I have had personally that encounter with people. Ñu mel ni Ibrahima Silla, laaj naa ko questions GRTS, and he took responsibilities of areas that they faltered and yi nga xam ne make nañ fa mistakes. The same thing ku mel ni Batambe du génn na jël ownership of their mistakes. Ku mel ni Mai Fatty génnoon na def loolu. A lot of his mistakes, his government mistakes yi ñoo def, they own up to it. Dañ dee ñëw ñu jël am ownership of the mistake that they made and they actually try to correct themselves, and loolu is a very good and positive sign, and we cannot do but compliment leen.
Li ñoo wax daal seen right la, ñu ngi koo def, waaye ñu bàyyi di saaga nguur, di ko ooyee idiot, clueless.
Waaw,
Those words are really uncalled for.
yes.
Seen doomi réew la, leader la, mooy seen jiit, mu neex leen mu naxari leen, Yàlla moo ko fa teg.
Yep.
Soo waxee ñu ne lii amul dara li moo defal la Yàlla, loolu it's blasphemous in my own opinion. Loolu yaa ngeen saaga Yàlla sax. It's not only sacrilegious because place bi mu nekk noonu, it's sacred, not secret, it's sacred. Place bu Yàlla di jël teg ko ni Pa Ousmane. Waaye su fekkee ne place bu nguur bu la Yàlla teg nga jël di saaga, you are committing sacrilege, yaa ngi naka, you are being blasphemy, yaa ngi saaga Yàlla si boppam, nga ko ne ko li nga def ni correctul. Yow pointal out fi mu wrongee, waaye bu ko ooyee idiot and something. Xamul tax Gambien bi bugg a dee indi rudeness in everything they do.
Loolu lu ñu war a bàyyi xel la, Anna Sarr.
Man loolu jaaxal na ma.
Maak yow ak ñun at Gambian Talents, we have always been advocating against that, ne am Gambian si dañ war a gën a mature, dañ war a bàyyi suñ xel. I mean, mun nañoo disagree to the last dot. Pa Ibrahima Ba mi toog fii ak ñun is 86 years old. Dinañ waxtaan maak moom, mu waxee dara, mu wax dara, ma ñàkk see d'accord, ma ne ko baaba loolu ànduma si ak yow, waaye that doesn't mean ne dama ko disrespect.
Déggal loolu rek. Xankañ
We should be able to be mature enough.
non.
Gis nga, Gambian si dañ war a jàng, ñu xàmmee, ñu ràññee. And anyway, we have 15 to 20 minutes to the end of the show. The second part of the, ndax President Barrow is the one.
Waaw, Pa Ousmane,
Go ahead, Anna.
waaw, mun naa am dina dugga si waat su ma itam about, parce que am naa lu important lu ma bëgg a wax si moom président Barrow. Foofu la suma criticism based around about GB naka, waaw, GBLT lii boobu question am answer boobu noonu leen.
LGB, LGBT, LGBT bi, waaw, LGBT.
Ak generally am na another criticism boo xam ne ni it's very constructive.
Go ahead, go ahead, waaw, go ahead, nga wax sa concern.
Man suma criticism yëpp it's constructive. Maa ngi leen di gërëm, yaa Iva yi na ngay def liggéey bu rafet, kontaan nañ, ñu ngi leen di déglu. Mun naa ma dugaat incha Allah.
Non, demal sa comment yi, waxal sa comment yi léegi, li nga bëgg a wax noonu ci affaire LGBT bi ak lifin bi, wax ko benn yoon.
Jërëjëf. Waaw, li may wax foofu mooy ne dëgg la, moom ñun loolu nekkut lu ñu itteel, wax na loolu sax moom si boppam, nekkut lu ñu sonal suñ réew, waaye dafa nekk loo xam ne nii suñ culture accept ko, suñ religion naka noonu. Moom loolu waroon na faa strict, not in the manner bu Yaya Jammeh day waxee, waaye ni Yaya Jammeh strict woon ci affaire LGBT ne du fi am, du fi am, daf leen waroon a ñëw ba seen biir réew. Gis nga Macky Sall Dinaa jël exemple ci kooku parce que moo ñu gën a jege, te Gambia ak Sénégal ñoo bokk di same thing, ñoo am di same culture, languages and ways of life ñoo ko am. Bii naka Obama ñëwee foofu, daf ko won ne ko kat li nga ma ñaan nii, ne ma bàyyi góor jigéen yeeg ñii nangam, ñii am freedom, loolu duma ko mun parce que méngoowut ak suñ culture, moo significantly méngoowut ak suñ religion. Waaye man dama gis ne dafa raay foofu trop, dafa raay foofu ba nga xam ne dafa mel ni ku doon neexal tubaab yi, naan amul problème nii nangam sangam. Ba pare tamit easy lut Gambian si fi mu nekk nii pour Gambian am kayit ndik asylum. Pa Ousmane, waxuma ne du amati de, waaye du yomba de. Di xaw ma lan ngaa war a claim ba am asylum ci dëkk bii, waaye du easy. Li tax ma wax loolu mooy he painted so many issues that actually are problematic in our country. He painted them as very rosy, like everything is hunky-dory, we're all okay. And it's not okay. I think he was actually in his own zone of like mu doon daydream. Like he was very happy about few things yoo xam ne ni man ni mu doon waxee. At some point maa ngi dem ba feel ne okay, he is very comfortable as president, so maybe moom gisut li xew outside. Maybe ñi ko wër waxuñ ko exactly what his people are facing in Europe and also in the country, because he was very comfortable.
Anna.
Ni mu doon waxee noonu jàppale wut benn dëkkam when it comes to immigration matters. Mënoon naa wax the facts on ground, di wane ne dëgg la, agree wuñ ci yëpp yëf yi naka góor jigéen nekkut loo xam ne nii accept nañ ko suñ culture. Ñun de suñ dëkka ñu ngi liggéey nag with modernization, xëy na afterward li naka tension bi dina gën a relax, waaye right now suñ dëkka alaa wuñ ko fa, alaa wuñ ko fa. Te right now duma leen mun a dig ne suñ dëkka dinañ implement rules yoo xam ne nii dinañ yombalal gars yi ñu nekkal leen. Dëgg la li mu fa wax, dëgg la, ku nekk war ngaa behave, def lu la neex, da nga am, it's your fundamental human rights, but morally, culturally and religiously we do not accept it in our country. That's the fact, Pa Ousmane. Ba pare tam mu ngi wax affaire yi, moom wax na place am bi naka la demee, mu ne Gambia it's unlimited and all those things. Yes, when you're lucky. But the fact of the matter right now mooy ne liggéey amu fa.
And Anna.
Liggéey amu fa. Ba pare moom, the willingness in him is not in all our youth. Moom mu ne dem na mu start from the grassroots, mu starté si office bu ndaw. Moom he can do that. Not everybody had that power, that sense of willingness. Not everybody had that. Even though mu ngi woon si right am pour wax loolu su ko neexee. Waaye li tax ma agree yow si am na loo wax lu am solo mooy ne loolu wasn't he didn't address that on the right platform. Su nekkoon di wax ak ay ndaw yi réewam, ahankay loolu dina ko wax mu inspire leen pour ñoom ñu def ni moom. Waaye fi mu ko waxee was wrong, although he was eager to tell his story.
And time yes, and time is very important for it took him a long time to actually just narrate that part of the story.
No, time bi ba tey xam nga te agree ma ko yéen. Angleterre fii déggal tubaab bi, su fekkoon ne daf the time bi was limited, he would have been, dinañ ko doon wax si ron ne ko amuñ so time, you know, sa answer yi na kot fii nii nangam.
Dinañ
Soo gisee ñu déglu ko rek am nañ time.
cut lifin bi li ma wax mooy dinañ cut.
Duñ la musa bàyyi nga dem overboard.
No, ahanke dinañ cut the rest of the questions fu mu em. Su dee 1 hour lañ am, moom mu answer si three questions, si three questions yooyu la ñoo em. So moom moo war a train rek. In my am ci li ma ko gisee man, he has to train better to be more tactical with his response. Bu mu génnee dara loo xam ne bokkut ci liñ ko laaj, bu mu dem like indi yeneen lifin yooyu if it is not going to complicate the stuff. Su fekkee ne du tere nit ñi understand ko, because liñ ko laaj dafa simple: lan mooy sa stand, sa government stand si affaire migration? I mean, Gambia is concerned like all other nations. This is a global concern te ñu ngi work with all other nations to correct it. Honestly, fooguma loolu like is incomplete.
Yeah, foofu la waroon a em. Yeah,
Loolu is very complete, is very complete.
he's on a learning curve, on a learning, it's a very steep journey. Comme ni ma ko waxee, easy wut ngay ñëw rek all of a sudden yaa ngi nekk a real estate agent, the next thing you're a president of the republic of a nation. You went to meet the queen. All this is too much.
And Anna, jërëjëf, thank you. Anyway, leneen li ma observe rek ci yëf yi mooy oftentimes he's been critiqued and criticized for not coming out to talk, pour mu génn si di wax ne duy wax, duy wax, duy wax, duy wax.
Yeah. Thank you.
Now we are seeing some of the reasons, adding one and one. Dinañ gis léegi lu tax nekku di génn, because pareegut, ñu ngi koo togga nag.
Thank you.
One can tell ne mu ngi jànga leneen loo xam ne tamit waa leneen loo xam ne tamit mu ngi génn right now with Adama Barrow mooy di fact ne mu ngi jànga, and yes, he's learning some new words.
Yes, xam nga mus naa fi wax loolu, am ñu agree wutoon a man ma.
Soo ko déggee muy wax si anglais, am na vocabulary mu ngi increase, mu ngi learn some new words.
Fantastic.
But then He is misusing those words and using them at the wrong context. Just because xam nga a new word, say a new word rek, da nga foog ne da nga ko war a use anywhere. I mean, pour mu lifin. He's doing that as well, te loolu it lu mu war a bàyyi la.
Ma ne mu ngi mel ni yow rek ak sa benn hadis boobu nga téye rek di ko kayang kayangee. Léegi la ko fi bàyyi ma wax bul sonal Adama Barrow. Yow téye sa benn hadis bu bëgg a ñoo rey. Lu àdduna bi daal noonu la, fu ne foo comfortable fa ngay téye nag ba mu dëgër. Pa Ousmane, dama ne Adama Barrow mu ngee jànga di fas ne moom nekkut ku dëgër boppa.
Waaye jërëjëf, jërëjëf Anna.
Gis nga ni Yaya Jammeh meloon, su demee ba ron sax, soo ko wonee ne ko, "Ah, Mr Your Excellency," with the utmost respect, soo ko wonee, Pa Ousmane, the next day lose nga sa job. At least moom melut noonu. He's not that rigid, he's relaxed, mu ngi laa déglu, mu ngi try his best.
Jërëjëf.
We are Africans.
Jërëjëf Anna.
Ma bëgg a ñu seet dara, xam ne rek ba yeneen countries yi nga xam ne ñoom ñu ngi jógee si developed world yi, dañ dee ñëw England mais fi mistakes yu rëy yoo xam ne Adama Barrow defagu fa.
Jërëjëf.
Kon ñu sante Yàlla suñu borom si loolu, muy jàngee si loolu rek, ñi ko wër ñi ko jéem a try di ko lii nii pour wane ne mu yàggu fee toog, mu tagu 2 years, Pa Ousmane.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Mu ngi jógee, it's like nga jógee fenn rek dem ñu teg la si place boo xam ne nii he's basically like a rabbit in headlights. Da nga ubbi sa buti rek, fu nekk yaa ngi confused.
Jërëjëf Anna, thank you. Thank you.
Yeah.
Thank you, Anna. Jërëjëf, appreciate nañ.
Ba pare ni ma describe Adama Barrow body language am pour rapport foofu rek, nekkuma psychologiste comme ni ma ko waxee, A levels rek laa am, waaye man I was man li ma ko gisee, man mu ngi nekk di proverbial naka duck in water. Yaa ngi ko gis mu ngi cool ba bëgg a dee ni mu toogee, but underneath he was flapping. Di nga gis ne moom moo gën a sonn Tony Blair bi ñoo wax noonu. He was trying to uplift him. Nañ ko seetaat bu baax. Ok, Pa Ousmane, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi leen di seetaan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Anna Sarr.
Ñu fanaan jàmm.
Ma read some of the comments that are coming on rek.
Ok.
Ñuy bëggee Anna Sarr bu baax a baax a baax ci contribution yi nga xam ne dugal si na ko. Yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee ci Gambian Talents Radio. Pa Ousmane ak Iba Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Mu Maymuna Babu mu ne, "True, no one is perfect. Exactly the subjects he was responding on." Mu ne ci subject yooyu noonu foofu la doon make mistake. Badu Nyang mu ne, "This is not about the language, it was about his concept and flirting." Yaay Joanna ak Mariam mu ne Barrow dafa, I mean, ñu ngi wax loolu ne mu ngi koo saaga, of course di ko ooyee tur, te tur yooyu moom la ñoo, I mean, wax fii ne mun nañoo wax luñ xalaat ci moom, waaye nañ ko rafetal, ñu setal kàddu yi instead of ñuy saage. Saaga ak xaste yóbbuwut kenn kanam, te kenn si ñun bëggut ñu saaga la. Soo ku tu boobaa kenn si ñun warta saaga kenn. Mu ne dafa nangam rek, wax leen te wax leen ko te dee. Loolu duñ ci jaar, duñ ko wax bay dee, duñ ko wax bay dee, wax moom bay dee duñ ko fi def. Ñu lay ñaax rek. Sol Campbell mu ne, "Thank you, Sister Anna Sarr." Barcelona mu ne, "No man is perfect." Aret Gay Miss Njie mu ne, "I find his lack of confidence, especially when it comes to speaking English. LOL." Lamin Toure mu ne, "We should understand that we have a baby government, so we have to tete them and spread the love." Omar the Genius mu ne, "This is the reason Yaya Jammeh took us out of the Commonwealth because of these grammatical interviews. LOL, he would have answered in style." Sol Campbell mu ne, "That's true." Lamin Toure mu ne, "But really, no one can tell Barrow how we are here in Europe or the US, because he was once in Europe, so he knows our feelings." Mu ne Barrow xam na ko, kenn si ñun mënut a wax Barrow am lii xew Europe ndax Barrow xam na ko. Omar the Genius mu ne, "Barrow's advisors should have asked for the question that was asked so he can rehearse before answering. LOL, Jammeh would have held a paper." Mu ne Jammeh ci paper la doon em. Anna Sarr mu ne, "That's right, Lamin Touré." Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Waxtu bi mu ngi ñoo jàmbu si nag, 2 hours lañ doon war a am. Dinañ jéem a tënk ci nu mu gën a gaawee. Now, President Barrow, is he the problem? Is he the real issue here? Ndax Barrow moo def li mu war a def? Ndax Barrow moom kenn moo nekk in charge? Ndax Barrow dafa am ñoo xam ne ñooñu la nguuri Gambia di fay weer bu dee pour ñu liggéey ak nguuri Barrow, pour ñu jàppale ko ci liggéey bi moo def, pour mu mun a represent Gambia ci place yi moo dem locally ak internationally, pour mu mun a waxtaan ak askan wi, pour mu mun a dem lobby on behalf of the government of the Gambia, pour mu mun a génn leeral ay mbir, pour mu mun a def liggéey yi nga xam ne moom la bugg a def yépp? Ndax moom Barrow la? Ndax ñooñu la? Dafa am a media team. Xëj na lii tey la génn ba si election bi. Yéen ñiy toppa te man dama dee wax lii all the time. Sometimes when we speak, we are not listened to. Ba si election bi, mais local government election bu passé nii, yéen ñi ñuy seetaan on Gambian Talents, go back to our page and you will see His page, dañ fa binda di wane ne Barrow vote na ba pare. "I have just voted." Di wax ne vote na, di wax ne local government election is as important as am presidential election, because local government bi ñoom ñooy deal directly with nit ñi, ñoom ñooy def ak askan wi, ñoom ñooy jëf ak askan wi, ñoom ñoo nekk ci suuf, which is a very positive message. But guess what? That post, guy biñ ko bindee, dañ make an error on there, and a grammatical error for that matter lañ make foofu. Ma binda ko, gaay di joobe commencé, Barrow nekkut lifin, nekkut am English du suñ mother tongue, da ngeen sew, da ngeen lii, da ngeen lële. And my question was, are there not people ñoo xam ne ñooñ lañ fay pour ñuy liggéey lii? Teguñ si 2 fan, 3 fan, ñu ñëw am this issue. Teguñ si 2 fan, 3 fan, coow li ne kur si affaire yi am Barrow mu lifin. Mu ngi nii, and I said that dinaa leen ko wan, ngeen xam ne ñun li ñoo liggéey dafa am solo. Li ñoo liggéey, ngeen xam ne dafa am solo, because dama ko binda ba pare, ma ne nañ ko correct. Ma challenge leen ne na gaay correct that mistake, and I am on the page right now, on Barrow's page, te dinaa leen wan ne gaay correct nañ that mistake, which tells you guys that Barrow and his people are listening to us. It's right here. Ngeen jàkkaar lool, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan. Mu ngi nii: "I voted because I am a citizen. The local government election is important because the councillors represent the grassroots. The cycle of election is from the presidential, the National Assembly, to the local government elections. I encourage all eligible Gambians to go out and vote." This is perfect. But guess what? This is not what they wrote. Kon dinaa génn fii léegi, ma ñëw ma indil leen keroog li nga xam ne man binda naa ko di si challenge gars yi. Ñu ngi ñoo déglu, duñ noppi fii, kenn moo fi noppi wut. Barrow dañoo wax ak moom, suñ président la. Ku bugut loolu, ku ko bugga, ku ko bugut, you are entitled to your opinion, but everybody is going to say, and the things that he is doing wrong, we are going to tell him. Yéen a gis text bi, mu ngi noonu, and what Barrow said. Léegi dinaa dem si suñ page bi, ma wan leen li nga xam ne loolu lañ binda keroog. I will go to our page and I will show you what we wrote on that day. Su ko defee ngeen gis ko, ngeen xam ne kat, I mean, this is what the impact that it created. Gaay correct nañ ko. "I voted" moo fi nekk léegi. Keroog lan la Barrow binda, lan la gaay binda keroog? "It voted." IT lañ ko starté. As little as it may sound ne "it voted" la, ñooñu war nañoo am, they have a media team ñoo xam ne dañ nekk foofu, ñu leen a fay xaalis ñuy liggéey, ñoo xam ne every single day dañoo ñëw di clock in, di clock out, ñoo xam ne dañoo fay ko ay per diem di dem di tukki, ñoo xam ne they are probably going to train, ñoo xam ne dañ leen jël bañ ne ñoom ñoo qualify pour run these positions. Gars yi lépp lu ñoo defal Barrow war nañoo am. They are probably unlike Gambian Talents, nga xam ne you have one or two people ñoo xam ne they are not even getting paid and are coming out to do these things, di jël seen time, amuñ ñi proof it ñuy lii. But in that same media house, in that same press office, you probably have 5, 10, 15, 20, 30 people ñoo xam ne ñu ngi leen a fay xaalis. Ana ñooñu, lan mooy seen liggéey? Kon Eva Sarr, ma bàyyi la nga dugg ci loolu, ma pull lii nii and I will bring it back. Su ko defee askan bi gis, ñu xam ne Barrow ñu ñoo déglu lii nga xam ne wax naa ko léegi nii versus li nga xam ne moom moo nekk di go on right now. I mean, ñu gis ne gars yi ñu ñoo déglu, incha Allah. Kon yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem fii ci Gambian Talents Promotion. Eva Sarr, ma bàyyi la ma pull loolu noonu, incha Allah, nga continuer.
Jërëjëf Diouf, ñu ngi rafet each and individual boo xamante ne drop na fi thoughts am or comments am. Nii la, li moo tax ñun ñëpp ñu war a waxtaan. Réeroo amul, ñàkk waxtaan rek la. Su Barrow defutoon kenn du wax, moo def moo tax ñu wax, te dafa dem ci pinca bi, ba egg si pinca bi faaw ñu waxtaanee ko. Diouf, li ma bëgg a wax rek benn ci ñi nga xam ne man criticism mooy suma subject, moo nekkoon suma favorite subject, my time in college, my time in uni. I love it so much because foog naa ngay tooga nit di ànd ak moom, ñu ne la nga binda ci moom, kooku binda loolu, ma riit ko, te ñooy éeg ñooy daanu. Foofu laa xamee ne leket kese naxut ay béy. Foofu laa ko base, du fen nag, foofu rek laa ko base. Beneen bi, sob bi lifin TV programme yi nga xam ne ñoom laa gën a love deeply, yoo xam ne dañ di mën a jël man suma time, Hard Talk ak Question Time. Foog naa loolu jeexal na wax. Si yéen mi dee wax ne dama négatif, I am very negative. Man du ma dee gis positif lu bari, lu ma dee gis mooy négatif pour ma mun say jàngee. Comme li ma la wax la, man criticism moo nekkoon my favorite subject and I love it because man suma boppa, comme li ma ko su ma àndee nit ati Yàlla, waxuloo ma lu xejam ci man, wala ma am problème nga nekk di ma jaay, laajal Pa Ousmane, all the time ma wax ko, man bugguma ku ma dee jaay, bugguma ku ma dee babysit. Waaw, bugguma ko. Su ma mistake wax ma ne dama mistake, let me learn from it, nga xam ne dinaa mun a nekk somebody ëllëg. Waaye soo ma jayee daf yaa ngi ma restrict loo xam ne xëy na mënoon naa koo def better, waaye yaa ngi ma naan yaa fi toj, fekk tojuma fen.
So this is me. That's the reality of me, pour ñu ma xamul ñu doog a xam Pa Ousmane. Beneen bi about UDP, li ma wax mooy foog naa leer na, foog naa Gambien itam duñ dee déglu, dañ dee yàkkamti sorox soroxoo wax jëlee ko ci kaw njiiroo ko Eva la moo wax rek ñu awu ko. Li ma wax mooy ma ne di moment nga door di attaque président Adama Barrow, mu laa ne anti UDP nga. Foofu laa waxee, loolu mooy indi UDP. What has UDP got to do with this? Loolu moo indi UDP to got to do with that. The moment you criticize the president, ñu ngeen ne anti UDP la, dafa bañ soo say moom tribalist la. This is the comments yoo xam ne yooyu nga dee am. Waaye foog naa ne man duma ci ñëw pour ma investigate bu baax a baax. Man my best friend Mandinka la. Ñëw ma fi nag pour wax ko pour kenn like ma because of soose oo lii. Ku ci neex na ma jël, ku ci neexul bu ma jël. Comme loolu la, choice la rek. Man my best friend koo xam ne jamono yooyu métti woon na ci man lool ci dëkk bi, waxuma wàllu immigration de, déedéet, yooyu mosuma ko jànkuwanteel, waaye amoon na moment boo xam ne métti woon na ci man, soose moo ibbi néegam jox ma. Kon nag duma fàtte démba, te kuy fàtte démba baaxal. Te gannaaw loolu sax man suma jëkkër yi soose lañ, am naa i doomi soose, foofu la ñoo waxee. Kon ñu move on, ñëwuñ pour tontu kenn, waaye pour leeral la. Yaakaar naa ne nit ki bu la xamoo rek dina la awoon noo xam ne warula koo xawee. Ñëw ma nag pour prove suma boppa, pour nit like ma oo nit bu ma like, so be it, comme li ma wax la. Waaye Diouf, li nga wax rek mooy loolu. Adama Barrow, comme li nga wax, dafa jàng comme post bi nga xam ne wax nga ko foofu noonu, which means that it lañ waxoon ñu ñëw ñu change ko. Te lu mu binda loolu la. Gambien ni stupid tuñ fi ñu nekk nii, fu mu nekk Gambien ni stupid tuñ, Pa Ousmane. Ba pare media bi, ba pare Gambia jamono jooju noonu lañ jàngutoon, waaye jamono ji comme am na benn koo xam ne binda na ko fii, media journalism is all about reading and doing a research. Man I agree with him 100%. Adama Barrow su defoon research, nobody wax ne Adama Barrow déggut English fii de, dañ ne research am bi moo des. Adama Barrow su defoon good research, Pa Ousmane, lu moo wax yëpp ay tegu ci yoon, te lu mu wax yëpp tegu na ci yoon. It's not about the English, it's about the research. The research bu mu war a def, li nga xam ne maanaam war na koo mun a def comportement Adama Barrow, loolu kenn du ko waxaati. Adama Barrow cannot be horrible himself, he's a humble man. Adama Barrow mënut a horrible. Adama Barrow Yàlla daf ko def mu nekk daf humble. Adama Barrow he is. Adama Barrow tey su bëggoon a jël the road boo xam ne Yaya ma ko doon jël sax du ko jàppa. Nit ku nekk ak li la jàppa. Man Eva tey su ma fi ñëwee di wax comme Jallow Jerry, dafa am ñemaa ci maa ngi pretend. Adama Barrow tam noonu la, su ñëwoon jël yoonu Yaya Jammeh bilaay du ko jàppa. Nit ku nekk dafa am mbuba bu la jàpp ak mbuba bu la jàpput. Waaw, nit ku nekk dafa am mbuba bu la jàpp ak mbuba bu la jàpput. Foofu la ñoo waxee nag Gambien yi dee déglu nañ dee try ñuy understandante. Te dafa mel ni this is a problem. It's not that they lii is not a big deal. Adama Barrow dégg la defut fi dara loo xam ne war nañ ko mën a soro soroxee. Yes, we all should be proud of our accent, comme liy wax la, comme li ma dee wala tubaab yi soo leen def copy sax dañ ko dee bañ, ñoom dañ ko dee bañ, te loolu pretend na, te loolu fake la, te yooyu doxuñ ci. Waaye Adama Barrow kenn waxut loolu, waaye ñu ngi wax ne comme lu kolo boobu am na kenn ku ko binda concept bi ak plotting himself, foofu la ñoo waxee the concept yi bu nga xam ne use na ko ak lu mu answer question yi, it was totally, totally, totally not acceptable. Te xam nga li ma dee naxari, ñun ñu nekk ci west bi ñu ngay gis Pa Ousmane barki déba bu ma doon close suma show bi ci xew-xewi jamono, moom laa wax and dafa def mistake, mu génn mu taxaw. Man, that's the belief I have and that's the belief I'm gonna have until I die. Pa Ousmane, soo defee a mistake nga tarxiis gën a si nga wax sa askan bi mu Pa Ousmane, yow yaay di leader of Gambia Talents, dama def mistake, dafa génn si, I was gonna post it on the page, mu wax mu baalu aaxa ñu move on, loolu la. Waaye Gambien bi, we are very defensive, dañoo try pour defend suñ boppa, try pour defend suñ party bi. It's not gonna help us. Nañ leen learn. Gambia is so backwarded. Ku ko wax, ku ko waxut, ñu ngee nas suñ boppa. Am na a lot of development countries yoo xam ne benn tey ñu Gambia lañu wax comme lu ñu wax. Let us try to work towards that new Gambia. Ñun ñëpp, we all fought for this.
Eva, Eva, I have pulled out this thing.
Waaw, pull out ko, Pa Ousmane, foofu rek laay waxee rek, waaye du dara, waaye man criticism is my favorite subject. Pour yéen mi nga xam ne xamul, man duma dee gaaw a gis lu positive, lu négatif laa dee gën a gaaw a gis.
Gis ngeen lii nii. You have seen the video.
Sax dama ko bugga.
You have seen the video, yéen ñuy xool, gis ngeen video bi. This is what is posted on his page right now, on Barrow's page. Lii moo fa nekk: "I voted because I am a citizen. The local government election is important because the councillors represent the grassroots. The cycle of election is from the presidential, the National Assembly to the local government elections. I encourage all eligible Gambians to go out and vote." Ñii si turi président Adama Barrow la ñoo waxee. Bés def nañ fi show, am ñu call di tëkku. Foog naa bi ñoo waxtaan affaire yi Girif Sugula ba ma share yenn vidéo si gaay ne li nga génnee amuloo right, amuloo permission pour wane lii wane lele. Ma wan leen leen nag tey ngeen gis ko. Facebook dafa am li ñoo wax a verified page, and a verified page is a page that Facebook agrees, page boo xam ne Facebook d'accord nañ ne kii kat ci li moo yëngu am na ci doole, def nañ ci ndigal, jox nañ ko ndigal, ñun d'accord nañ ne this is an authentic page.
Is authentication.
Pa Ousmane, si keesi jànxa boobu noonu la woon di grief bi de. Jànxa boobu.
No, grief, affaire grief, waaw, affaire grief sugu lañ doon wax ba ma share woon vidéo Mbakoto bi ak lifin ma leen koo wax. A page that is verified on Facebook mu ngi nii. This blue check mark ngeen a gis fii, Barrow PORG, Barrow, President of the Republic of the Gambia. This is what it means. It says, I mean, verified page. Facebook confirmed this is an authentic page for this public figure, media company or brand. Yéen a ngi ko gis nii, verified page. Facebook confirmed that this is an authentic page for this public figure, media company or brand. So any page bu ngeen gis on Facebook, nga dugga si page bi nga gis this blue check mark, xamal ne Facebook dañ agree to loolu. Dinaa leen wan bu Gambian Talents bi right now. Right now, this is the post. Su ngeen seetee fii nii, this is bu Barrow. Lu tax ma wan leen loolu, dafa am ñoo xam ne ñu ngi comment foofu noonu. As you can see, this is the post that I put. The same picture that they put out there about Barrow, mu ngi nii. Ma ne, "Powerful message, but no room for mistake, Mr. President." That is what I titled it as. Keroog bi nga xamee ne Barrow dem na ba vote ba gaay binda loolu, mu ngi nii ma quote ñoom liñ def, loolu laa quote. It voted because I am a citizen. The local government election is important because the councillors represent the grassroots. The cycle of election is from the president, the National Assembly, to the local government election. I encourage all eligible Gambians to go out and vote. Ban message laa si yokka? Ma ne, a couple of hours ago, President Barrow casted his vote. He updated his Facebook page with the above message of hope and encouragement. The million dollar question is, don't the president have some professionals managing his page? Making such a mistake should not be allowed for the office of the president. You spot it out yourself. The last time we checked, the office of the president has a whole press team which should comprise of experts. With such a short post, lu gàtt lii, there should not be any mistake. They should have proofread it before posting it. Please go ahead and edit it. Is someone getting paid and they are not doing their job? Dama leen ñaax ne nañ ko edit. This was the post. I quoted it and I shared this picture with this everywhere. It voted. But you look at this post right here. Guy edit nañ ko. That first letter right there, mu ngi nii. It didn't say it again. I did not see any media house that wrote this or talked about this. And when I wrote it, see some of the comments that came.
Moo laa wone ne journalist dañ war a put pressure on the government.
See some of see some of the comments.
That's the job of the journalist.
Gis nga Omar King Sonko, Eva Baye Majekali, Omar King Sonko mu ngi binda mu ne, "Please take your time.
Let them put pressure in the government. That's their job.
Not his own page, it's Barrow Youth Program page." There is a problem right there. The name of the president is being used. They didn't say Barrow Youth Program, and it's not even Barrow Youth Program. This comes from the office of the president because they keep posting stuff about things that they say Barrow is doing. Suñ demee ba Facebook war a verify a page that they said belongs to the president of the Republic of the Gambia, ñuy post message ne turi president bi la, fan lañ jëlee nataal bii nii? This is a picture that must have been taken by the office of the president. You can see it right there. This is an official thing, and Facebook ñu ko verify. If they didn't, then something needs to be done. Another message they posted on the 16th a few days ago, mu ngi ni before mu dem si Commonwealth bi mooy, "I will attend the Commonwealth Heads of State and Government meeting taking place in London and the UN General Assembly high level meeting on peace building and sustainable peace to be held in New York." Mooy meeting gi ma leen wax ne mu ngi ñëw nii.
I will Moom Barrow la, I will.
Mooy meeting. So loolu ci lii page bi, whoever is managing is managing this on behalf of Barrow. And when they post these things, it has 111 comments. It has 151 people sharing it. This is misleading. Su fekkee ne this page is not Barrow's page, and yes, we can confirm ne Barrow la because I will, whoever is writing it is writing on behalf of Barrow, and that should be corrected. Those people should be brought to book if they are writing on behalf of Barrow. And the page said Barrow, PORG, Barrow Porg, which means Barrow, President of the Republic of the Gambia. And they did correct it when we wrote it, which means they are listening because dama leen tag si post bi and they see it. They are listening. So ku toog fii foog ne ñun li ñoo def dañoo waste suñ time, they are listening to us and they are following us. Barcelona mu ne Gambia woo Gambia. And this is the thing. We have to talk to the president. We have to educate and remind them of the things that they are doing and they are not doing it right.
So pour wax leen rek ne some of these things ñun suñ ko adressé and people don't take it serious, man duma dee bother that much. Moo tax when the Grief Sugu thing came and everybody is like, "Oh, wax leen ci Grief Sugu, wax leen ci lii, wax leen ci lii," I said, "No, we are not going to waste much time on this because these are things yoo xam ne dañ ko dee address all the time. We do address them here and people barely respond to it." So kon lii luñ war a bàyyi xel la. Now fi ma doon tëjee man mooy man ñii laa hold accountable for what is happening with President Barrow. Are people just getting paid? People on Barrow's press team just getting paid and they are not doing the job they are supposed to do? Ñoom ñoo war a prepare Barrow. Ñoom ñoo war a deal ak askan wi instead of being sycophants, instead of just sitting there and just getting paid and not working. Man ñii laa hold accountable and responsible. President Barrow, bu yàggut maa ngi binda a post that is from Fatoumatta Rahma Koka, and li mu wax foofu yëpp, it makes a lot of sense. I see ne dafa am ñu bari ñoo xam ne Barrow has a good heart. Barrow wants to succeed. Barrow means well for the country. He has an agenda, but he's surrounded by a lot of people who are putting negative energy in his head, probably for their own selfish interest. Man nga war a déglu, man maa xam ne man maa def li te liggéey bi ñu war a def ñoom def di ko def. Ma ne képp ku liggéeyu ci sa nguur, Président Barrow, génnee ko nga indi ñu mun a liggéey, ñu paree liggéey pour ñu liggéeyal la sa nguur gi. Yéen ñii liggéeyal Barrow, yéen ñii liggéeyal Barrow, yéen laay ñaax.
Yaa ngi soog a wax
Gambian taxpayers money lañ leen a fayee. Bàyyi leen caaxaan gi ngeen bàyyi waxtu bi. Moom Barrow dégg naa ko lately, one of the things taayele passé bind naa loolu tamit, it's a couple of months ago, duma fa delluwaat. Waaye man am na key things yoo xam ne lu ma wax dama dee am firnde. Eva si gannaaw wax naa leen ba Anna Sarr di ree bi Anna nekkee ci line bi, ma ne Barrow mu ngee jànga. I believe he is learning. So it's like man mu jànga dem school, ñu jàngal ma benn new word, ma foog ne that's the new word boo xam ne dama ko use everywhere. A few months ago bindoon naa beneen story. What did I write? Ma ne am business will never be as usual. That was his new word. Ma ne President Barrow's new phrase, business will not be as usual anymore. That was his new phrase. Time boobu xam naa ne loolu lañ ko jàngal es. And mu ngee ñaax civil servants foofu, which is a very powerful message. Civil servants yi nekk ci biir nguur gi di liggéey, ñoo xam ne ñu ngi woon under Yaya Jammeh. He had a meeting with all the top civil servants, from permanent secretaries, directors, I mean ministers, all of them. Mu am ak ñoom meeting, ñu am training a couple of days boo xam ne intensive meeting la. Ñoom ñëpp ñu jox leen a new policy, mooy bi ñoo develop the government blueprint. Mu xamal leen ne waxtu liggéey dafa jot, jóg leen ngeen liggéey, pare leen ñu liggéey. Ku parewuta liggéey nga abal ñu, ku pare liggéey ñoo toog. And that statement of his is actually true. Business in the Gambia government should not be as usual anymore. People should be willing to work instead of dem xëy toog office suba ba ngoon. Su ngeen xëyee 8 o'clock ba 4 o'clock ngeen wàcca dem ñibbi. Su ngeen fa nekkee ba 10, 11 o'clock ngeen ñibbi. Lu ngeen war a def du ngeen ko def. People are getting paid in the Gambia.
Reality yii laa doon wax nag ñu koy fiis.
People are getting paid in the Gambia for not doing the work that they should be doing.
This is the reality. Ñi war a liggéey nañ liggéey, ñu munta liggéey nañ abal nit ñi ñu resign.
Well, people are getting paid in the Gambia. The average person, ñun ñëpp xam nañ, especially ñun ñu nekk bitim réew fii, ku fi dem liggéey 8 hours, waxuma ne doo liggéey 8 hours bi yëpp de, but at least 6 hours of productive time di nga ko am. Di nga am maybe sa benn 30 minutes lunch break, maybe nga am ñaari 15 minutes break, muy 1 hour. Maybe si diggante bi di nga sneak am yenn 10, 15 minutes yoo xam ne di nga ko lii, but at least dinañ la jox assignments yoo xam ne enough assignments yoo xam ne deadlines, you have to meet them, you have to be able to submit these things at a certain time. Eva, I'm having this challenge training Gambian Talent Team Gambia. I am giving them assignments and deadlines. And I am proud of my team that they are taking up some of these things. Ma leen a jàngal ne leen su ngeen demee si West bi, this is how you are going to function. On Sunday night, I put together a list of assignments and things we need to accomplish before the end of the week. And I challenge them every day, di leen laaj fan lañ tollu si lii, fan lañ tollu si lii, fan lañ tollu si lii, te ñu ngi deliver. I challenge President Barrow and everybody else that's working in the Gambia, ñu try to set deadlines for ourselves. Ñun dañ nekk di joxe recommendation. Kenn tobut fi rek di critique Barrow, di wax ne Barrow lii, Barrow lële, te teguñ leneen in place. This whole thing is the people behind Barrow who are working with him. Ñooñu ñoo war a fas jom, ñooñu ñoo war a xam ne they are getting paid through taxpayers' money, ñooñu ñoo war a xam ne askan bi ñoo leen yaakaar, ñooñu ñoo war a xam ne dañ leen fa teg. Because when Barrow speaks, he speaks for all the Gambians. And office of the president is not a small position. Like I said, képp ku am maqaama ci réew mi, Barrow's position lañ gën a respect than everybody else. Su religious leader bi ootee, keneen oote, dinañ dem uyu ji Barrow. Te gis nañ ko fii nii. When religious people were tormented, when religious people were put in trouble in the Gambia laa la wax, ku mel ni Imam Babali jàpp nañ ko fi, ñu bari ñi nga xam ne doon ànd ak moom sax di def ak moom, ñemeñ ñoo dem di def ak moom oo di ànd ak moom oo di def anything. And these are the realities, these are things that are happening yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel as a people.
Kon li nga xam ne moo am solo si jamono ji mooy ñiy liggéey ak Président Barrow, ñoom ñoo ko waroon a defal enough research about the Commonwealth. Ñi nga xam ne ñooy Ministry of Information, ñi nga xam ne ñooy his press team at the State House, ñi nga xam ne ñoo the Office of the Secretary General, these are people ñoo xam ne ñu ngi lifi on all the different line ministries. Ñoom ñëpp they need to get to work. Ñoom ñëpp they need to submit their report to the Office of the President. He needs to be properly briefed. But bu yàggut nii rek dégg nañ DA Jawo bu yàggut nii last week bi, one of the things that he did, biñ jëmee ñu am seen meeting si, ñoom ñëpp génnaat nañ. Ma rafetluwaat waxi Pa Ibrahima Ba Mama Koto, mooy ne of course gars yi suñ make mistakes dañ dee d'accord. Loolu is a very good thing, te loolu foog ñu comment leen si. When DA Jawo came out, it was headlines in Standard newspaper. Mu ngi wax ne kat ñoom nguur gi, ñoom ministry si, communication rataxut seen diggante, duñ dee waxtaan lu bari. Ñoom d'accord nañ ci loolu. Loolu last week bii la xew. Last week bii si la DA Jawo génn jël that responsibility after they had a meeting. All the different ministries, they came out and agreed ne ñoom dañ war a gën a rataxal communication seen diggante. Li ñoo def dañ war a lii. Office of the President should be constantly briefed on all the progress that is being made. And jamono ji fi ma quick to say to that mooy he came as a coalition government. They came as a coalition government. Benn si problème si nga xam ne am nañ ko right now mooy loolu, Eva. Xam nga mooy lan? Because coalition lañ, and of course ku nekk si ñoom ba tey yaa ngi taxawal sa parti. A lot of these people, from OJ Jallow to Lawyer Darboe to Hamat Bah, ñoom ñi ci nekk foofu in the government still that had their parties, ba tey jii ñu ngi busy with the politics. Local government election baa ngi just passé nii, I mean mayoral election baa ngi jot nii. They are taking a lot of national time, a lot of state time towards their own political living. Ba pare ñu ngi seetee foofu as well, and loolu is not fair to the people of the Gambia. That is one of the problems we are having right now. Ñoom ñi nekk ci nguur gi ba pare nekk lii, because seen line ministries yi can do a lot better than they are doing. They need to be able to communicate. There is some negative energy. They need to be able to communicate. They need to see Gambia first. Gambians, we are desperate. And yes, it's been said over and over. We voted for anything but Yaya Jammeh. That's what the Gambians voted for. And anybody ku munoon a nekk would have stood a chance of winning loolu. So people bi nag should not be disappointed. Barrow ñi ko séqa ñoo war a jóg ñu pare pour liggéey, from the ministers to the permanent secretaries to the directors. Yu bari nag gaa yaa ngi ko def, but there is a lot that needs to be done. Yéen ay suñ am Uncle Die Jawo def press conference am bi, monthly press conference am bi, which Gambian Talents is covering lately, and we will continue to bring it for you guys. Weer baa ngee deesi nii, the first week of every month daf dee def press conference, and we bring that to you guys. Now if he does another one, ngeen déglu ko. Sometimes he's asked things about things that are happening in some ministries. He doesn't have the answer. And this is somebody koo xam ne ñu ne moo amee kàddu nguur gi. Each line ministry, each department war nañoo ñëw si moom di ko jox information about liy xew si seen ministry bi. Last time bi he was asked question about Hamat Bah ak tojaangeem yim doon def, wax yi wax am naka la woon, Japan la waxoon ndax Taiwan, I mean whatever. Waaw, bu ci waxoon, waaw, wax ci tojaange gi mu waxoon ci Sénégal, li mu waxoon ci bomsas yi ak kàddu yi nga xam ne mu ngi koo génnee yépp. He was asked about those questions. He was asked about docteur yi nga xam ne ñu ngi nekk di ñaxtu.
Ñu ngi nekkoon on strike.
Waaw, on strike ak teachers yi. He was asked about different issues yi nga xam ne ñu ngi affect nguur gi. Some of them he had the answer, some of them he didn't. And he should have the answer to these questions, which means the line ministries. Minister bi is not expected to know all of these things. Minister bi tamit dafa am ñu nekk ci ronam. His permanent secretary, his or her technician. Ñooñu dañ am ay directors ñu nekk under them, or department managers and stuff. Those directors, those managers, those supervisors ak the actual employees at the grassroots level. Gi nga Gambia, problème bi dafa bari. Lu tax suñ dëkk bi du dem dafa bari, Eva. Gambia fen lañ demagu, dañoo raam rek waaye demuñ fen. Su ma waxee gars yi ne Gambia dina dem, yéen a ngi d'accord ak ñun ci lu bari right now, waaye honestly ñun demaguñ. The average Gambian civil servant goes to work. What do we do?
Wax nga ko de, si li ma gis Banjul.
Waaw.
Te yow kenn rek gisoo ko, ak ñu ko gis a bari nag te ne teg.
Waaw, the average Gambian civil servant, what do we do? Suñ demee liggéey, what do we do? They stay there, nekk foofu noonu. The average Gambian civil servant su xëyee suba dem ak si liggéeykaay, teg na baagam, dem lijjanti ji ndeewoo.
Moom.
Dem lijjanti ji ndéewoo. It takes them 2 hours. Normal business operation in the Gambian civil service does not start for the most part until 10, 11, 12. And people are getting paid from, I mean, 8 o'clock, 8:30. Ñu war a liggéey ba 4.
Till 5.
This is unfortunate that people go there. And from the little research that I did, actually, Eva, government workers are paid in the Gambia based on seen hours yi lañ calculate noonu de. Hours yi gaay war a liggéey si month bi, even though they are paid salaries, dañ calculate seen hours yi noonu. But did they even know these things? Ku si ñëw liggéey si ba 10 o'clock balaa ngaa commencé. Suñ ñëwee tamit, suñ fa nekkee 10, 11, 12, dëj bu am ñu dem, ngente gu am pour ñu luñ war a wat, fuñ war a wat ñu dem, dëj ñu dem, takka ñu dem. Nga ñu gis ku ñëw liggéey si ba pare bàyyi fa liggéey bi, sa jarbaat bi nekk America moo bugg a ngoro soxna, mu yónni la, yow nga yóbbu guru gi whilst you are on the clock, whilst you are on the clock of the Gambia government. Seriously. Sa brother bu nekk America yónnee la xaalis wala sa sister, whilst you are on the clock, nga am pour dem jëli xaalis boobu whilst yaa ngi si clock bi. Sa maam mi néebo bi, rakki jarbaatam, yumpaañi ndi yaayam, bàjjeni xaritam dee, da nga am pour dem si 40 days saraxi kooku bi whilst yaa ngi si clock bi. Eva Sarr, ana kañ la ñoo dem?
Kenn. Ba pare nag ñu ne kenn du ko wax.
Ana kañ la ñoo dem? This is very sad. Yii ñoo tax ba suñ dëkk bi du dem kanam, and we need to check these things. Anna Sarr ak ñu indil breaking news. Eva Sarr mu ngi binda: Pa Ous, Fatou Camara sadly lost her father few hours ago. May his soul rest in perfect peace in
Boobu mooy Anna Sarr mu ne ñu tàggoo.
Peacefully in Jannatul Firdaus, amin. Ñuy jaale suñ mbokk moomu Fatou Camara rek. Anna Sarr ak ñu indil xibaar boobu ne Papi Fatou Camara, of course, Fatou Network, dafa génn àdduna. Ñu koy jaale papa ji. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko ajana, yal na Yàlla seddal suuf si kawam te yokka leeram. Kon ñuy jaale Fatou bu baax a baax. Àdduna nii la, demal maa ngi ñëw, te dara moo fi perfect tut, te dara moo fi dut last forever, dara moo fi dut last forever.
Yaa wax lii jóg.
Suma papa génn na àdduna, papi Fatou génn na àdduna, papi keneen ak keneen, ñun ñi toog fii sax dinañ dem. Kon ñu dénkuwante muñ rek.
Yal na yéex.
Xam ne dafa métti, amin yaa rabbi, amin. Ñu dénkuwante muñ rek ak jàppale wante. Te moo tax ku nekk si ñun kuy defi tamit, na nga def lu rafet, na nga def lu leer. Te jëfi nguur dafa nekk loo xam ne, Eva, is very expensive, te dafa nekk yoo xam ne am na yenn mistakes si soo ko defee is very expensive, te mun na moo cause réew mi lu bari. So kon président Barrow, wax ji du Barrow mu déggut angale wala Barrow mu dégg angale. Wax ji mooy Barrow mu mislead nit ñi, Barrow mu wax te lim wax mu génn ci gaam, génn ci topic. Loolu ku ko gisee wut lu rëy, foog naa ne yow am nga lu li, because information is very powerful, Eva. Te nit ñi li nga leen a wax loolu la ñoo dégga, li nga leen a wax loolu la ñoo gëm. Te nga nekk njiit ñoo xam ne ñu ngi la toppa, ñu ngi koo gis saa su nekk ñuy bindal gaa yi. Yaya Jammeh ñu farak ñoom moom yëpp, lépp lu Yaya defoon si ñoom is right, na def rek. Yaya moo ko def rek, that's all they wanted to do. Anything he did, they sat there and justified it. The same thing with Barrow. Yu bari yoo xam ne mu ngi koo def, his people, his sycophants, his surrogates, his followers are not seeing and have not seen those things. They continue to actually endorse it. Te moo tax ñu bari si ñooñu ñu ngi ñëw naan Yaya Jammeh bi mu ko fi defee, su doon Yaya Jammeh la, bi fi Yaya Jammeh nekkee waxu leen woon. Ku waxutoon bu Yaya Jammeh nekkee fii, loolu moo tax nit ñi vote him out. Jamono Barrow moom wax a xew de, te nit ñi dañoo wax nag. Na wax ji productif rek, ñu àndal ko njekk ak teraanga, te buñ ko ŋàñña, xas ko, tooñ ko, wax ko dara te génnee wuñ foofu noonu, teg leneen in place of it. When we say something, suñ génnee li fa nekk, nañ leen indil leneen, nañ leen jéem a roy si yooyu, nañ leen pare liggéey. Ñun li ñoo def emale wuñ ko ci wax rek, ñu ngee jëf. Bu yàggut nii gis ngeen di new program we started with this internship we are training. Yéen a ngi gis ñu ngi post seen pictures yi ak seen videos yi. We are training 45 young Gambians ñoo xam ne nguuri Adama Barrow amuñ opportunity pour train leen. Ñun amuñ xaalis buñ leen jox, amuñ xaalis, ñun suñ boppa ñu ngee struggle, waaye we are creative enough to come up with a program, partnering with individuals, partnering with institutions ñoo xam ne dinañu mun a support in this way or that way pour ñu liggéey réew mi by training these young people. Ñu génnee leen si street bi, ay young people ñoo xam ne dañ demoon si back way bi dellu si waat, amuñ si luñ jàppa, ay young people ñoo xam ne dañ Drop out of school, mënuñoo continuer jànga, amuñ opportunity pour dem university or college, ñu indi leen jàngal leen skills. Ñoo xam ne ñu ngi ci universities yi ak colleges yi di jàng foofu theory te amuñ experience pour practical, ñu jàngal leen in the area of graphic design, web design, accounting, public speaking, journalism, videography, you name it, 11 different subject areas. Yii yëpp is not something that Pa Ousmane Diouf himself teaches. Pa Ousmane Diouf and the team has an idea. Ñu jokk ay nit ñoo xam ne experts lañ in these areas, ñëw ne leen kaay leen ñu jàppalante, ñun am nañ place, ngeen jàppale ñu pour spare 2-3 hours of your time a week or, I mean, twice a week, nga ñëw jàngal ñi this living. We started a process, am application form, am shortlisting time, am interview time, ñu shortlist gars yi, jël leen, am orientation, grand opening, and we had the classes going on. This is exactly what we did at Gambian Talents, and alhamdulillah, I'm glad to announce that the internship program is going on, te yéen a ngi gis the progress that is being made. Students are being taught in different fields, in different areas. Students of the University of the Gambia ñoo xam ne ñu ngi seen second year, third year, fourth year, musu ñoo dugg si radio station ci dégg rek la ñoo am, ñu wax leen ko ci school. Yéen a dégg xale yi ñu ngi ko nettali seen boppa. Ñu yónni leen ñu dem def election coverage, ñu ànd ak suñ team bi, ñoom Pat Samba ak Ramatulaay ak Nguy. Ngeen gis ñii di reporté Banjul, ñii di reporté Bakau, ñii di reporté Serekunda. You saw all of those things and they learned so much and are explaining these things. Ñu mosta téye caméra te ñu ngay jàng videography, mënuñ koo xam, ñu dem ñu jàngal leen naka ngaa frame camera angles, positioning ak lighting ak all of those things. Ñu jàngal leen ko. Ñi nga xam ne ñu ngay jàng web development, musu ñoo am opportunity toog si kanami computer pour def web development, ñu ngi leen jàngal affaire yi HTML ak ñoom seen ñu loo xam ne they just hear the theoretical part of it. They never had the opportunity. They are currently at our studio, 45 of them learning. And this is what we expect. Emuñ ci toog rek di ŋàññe nguuri président Adama Barrow. Ñooñu dañ nekk ñoo xam ne waroon nañoo nekk ci mbedda mi, nekk ay tafukat, ay sàccakat, ay caga, ay njaalokat, di def, di def, di def, di def. Nga am sa kër, yow mi nekk Europe, struggle ba bugga dee am sa kër. Barki démb boo njaay lañ gis Alaaji Gay dugal ne dañ toj këram. Toj yi yu si bari Gambien si ñoo koo def, ndax réew mi tollu woon na foo xam ne foreigners yu bari ñibbi nañ, waxuma ne nekkatuñ fa. Suñ own brothers ak sisters ñooy toog, things si di leen naxari, things si di demee ni mu warta demee, mu xaw a ñagas, mu xaw a métti, gars yi jóg, because when lu nekk sa diggante survival da nga koo lii, nga dem si kër koo am yaakaar, nga dajji kër kooku noonu pour seet loo fa sàcce, pour yóbbu ko, pour dem amin jëfandikoo ko wala nga jaay ko. So kon ñun ñu xëcca 45 of those people, su beneen institution yi xëcca 45, ngeen indi gars yi, jàngal leen, wan leen yoon. I think we are helping the government of the Gambia. Wax ak Unique Solutions ñu jox ñu internet pour xale yi am luñ jàngee. Wax ak experts yi, ñooñu ñëw teach courses yi. Ñu ne dañ soxla ay project toog ay lii, put ko on social media, on Facebook. Am ay Good Samaritans ñu mel ni Sara Yong Malong, ñu mel ni Lamin Dibasi in Sweden, ñu mel ni Billy Diouf, ñu donate ñu ay projectors. Ñu soxla ay computers, wax ko. Soo kon kii su jàppee fii, kii jàppa fele, kële jàppa fele, ñu yombal président Barrow liggéeyam ak nguuri Gambia bu munta toog, benn nguur gu fa munta toog. Soo ñun emuñ ci wax rek. In addition to di leen edda nii, gis ngeen ne we are equally changing lives. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Eva Sarr, ñu dugalaat suñ papa rek, Alaaji Ibrahima Ba, mais bi am na leneen lu mu bugg a yokk ci kàddu gi. Ma bàyyi la rek nga càmbar taxañ yow it tëj, su ko defee ñu tàggatoo ak mbokki déglukat yi. Pa Ibrahima, amin ibe jele hani kabi fo.
Dem na.
Dafa mel ni suñ papa dem na, Eva. Kon ma bàyyi la rek nga wit nga càmbar ci wax ji rek, amin, su ko defee ñu continuer. Jërëjëf.
Fi nga daanele foofu lay ekkatee, Diouf, te loolu tam Adama Barrow ñëwaat na si bu mu waxee ci wàllum migration bi, returnees yi. Foofu yaakaar nañ ne li nga wax ni moom la doon war a mën a indi. Képp kuy Gambien, képp kuy success businessman, képp koo xamante ne sa business is doing well, nga ñëw jàppale government bi ñu liggéey, ñu jàppale suñ xale yi nga xam ne ñëpp si ne ñu liggéey. Foog naa ne yii lañ doon yaakaar ci moom pour mu war koo mën a tontu, frémé ko noonu. Waaye nag comme loolu la, xëj na comme li mu wax la, lu ñëpp wax mooy dëgg, te wax nañ ne Adama daf dee jàng, te wax nañ ne Adama pare na pour jàng. Kon nag ñu ngi koy gën a ñaaxaat ak tiimam bi. Li nga wax rek mooy dëgg, Diouf, du moom, he is not the problem. Comme lu mu wax la, dafa am ay ministers ñi nekk ci booram, moom dafa ñëw toog, te comme moom Adama Barrow ba pare dafa def, dafa wax lu jafe, Pa Ousmane. Xam nga, nga mënul dara, nga ne mënuloo, dangaa jàng, dangaa laante. Adama Barrow dafa wax loolu. Loolu noonu rek correct la, loolu noonu rek won nañ na boppam ne moom suufeel na boppam ba mu ñëw pour wane ne moom trésor la woon, léegi mu ñëw nekk président. Soo nangu na pour jàng, moom ñëwul pour wane ne déedéet, man xam naa yëpp, déedéet. Adama Barrow nangu na pour jàng, su xamul dafa ree xawma, comme gis nañ lu mu wax journaliste bi, di meaning bi mu wax ko ko understand te lii la. Even fii soo understand te ba pare, te loolu Pa Ousmane, Gambien yu bari dañ dee demaa loolu, duñ dee xam something nga wax ko, waaye ñu ngi force understanding ko, ñu dem, you know, misinterpret ko wala ñu dem jël ko Twist ko. So pour Adama Barrow loolu is a good, you know, good move boo xam ne def na ko te mu ngi koo def te ñu ngi ko gën a ñaax. Comme li ñu wax la, ñi nga xam ne they are die fans, ñi nga xam ne they are die hard of Adama Barrow, comme lu ñu wax, Adama Barrow su succeedé, Gambia yëpp ñoo succeed, because te Gambia su développé, duñ wax Adama Barrow, dañoo ne réewi Gambia, dañoo ne réewi Gambie, dañoo ne di Gambian, the smiling coast of Africa, that's the smiling coast of Africa. Moom la ñoo wax, duñ wax Adama Barrow. Moom fu mu em, beneen président ñëw jekkali ñu move on. It's high time ku nekk di am fooy em, keneen ki ñëw. Waaye su dooree di dragante, di dragante rek, Gambia du mus a dem. Tali yi baaxuñ, Pa Ousmane. Lopitaan bi amul garab. Yii yëpp ay bunta yoo xam ne comme li nga wax la. Yow da nga gis ñeneen dem gis ñeneen dañ dem noppi, xëy na yow nga nekk ci bunti wax te yow doo noppi, nga génn ne li ma gis Banjul. Waaye li nga gis ak ñiy dem yëpp liñ gis biñ ko waxee, foog naa ne Facebook dafay daan te maag mu ngee waaj pour càcc. Waaw, nañ liggéey, na nit ñi liggéey. Liggéey moo óor, Pa Ousmane. Te man li ma dee wax rek mooy, if you cannot do it, soo mënutee deliver, resignal. Gis naa ko fii, police officer bi mu ñëw, ñu laaj ko question, answer ko, dañ ko gësëm gësëm ko ba mu resign. Loolu rek foofu laa ko bees, waaye amul benn hatred boo xam ne hate naa ko Adama Barrow pour wax ne na resign, Halifa toog. Fan laa ko gis? Man suma président ku ma bëgg mu toog mooy Mai Fatty. Xanaa ay wax jeex na. Man soo leen ma mënee sànni lal Mai Fatty, dina ma neex.
Jërëjëf.
Waaw. So foofu lañ ko base, Pa Ousmane, kaf ak ree bi, waxtaan bi, comme yow ni nga mun a def ni war a mun a jox sa student si deadline, war a mun a jox gaay. What about Adama Barrow? Fii dama ko gis, ñu ngi doon drive benn Sunday, ñu ngi jógee York, ñu ngi ñëw. Police yi ñu ngi taxaw foofu, seen caméra lañ fa amee. Ku ma doon drive mu ngay def over the speed limit, waaye kenn waxu ko mu slow down. Moo tax ma ne government daf dee mun a yar nit. Man foofu rek laa ko base, beesuma ko fenn. Man li ma gis bitim réew doy na ma doy boo xam ne nguur dina la dóor te loxoom dina laal. Ñu ne tamit suñu nguur noonu laa bëgg, te Adama Barrow dafa jaar ci yoon bi fii, xam na fii lu mu mel. Beneen bi Anna Sarr wax na ko, maanaam muy dis homosexuals yi nii mu ngi affect boys yi. Tubaab bi dañ intelligent, ñu ngi koo laaj-laaj boo xam ne xëj na bëgg nañoo reject ñu seen kayit. Gis nañ America ñu deport, Germany ñu ngi deport, ñoom ñu ngi bëgg a deport, waaye xamanguñ ni ñoo deporté. Dañ bëggoon a wéeru ci Adama Barrow pour ibi bunti deportation. Moo tax ñu ko laaj yooyu. Am na nu moo yoxalee nag ñi nga xam ne xëj na noonu la Yàlla dogalee seen i kayit wala ñoom noonu lañ dogalee seen i kayit. Su moytuwut ñooñu seen status fii dina xala mun a xejam bu baax a baax. Waaye sant Yàlla, vidéo bi continué indiwul ci leeral boo xamante ne maanaam tubaab, they are very intelligent people. Ñu ngi koo nax nax moomu di seet pour war a mun a ibi bunti deportation. Because ñaareel America lu ñu def Angleterre daf lay dañ ko dee toppa. America ñaareel lu ñu def Angleterre daf dee follow seen footsteps. So nañ si bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne war nañ Adama Barrow. So loola rek, Ousmane, waxtu bi mu ngay gën a gudda. Gannaaw yow mi citizen yaa ko mun a def, sakatuma ne Adama Barrow mi yore lenga yi. Comme li ma wax la, waxuñ ko mu soxor ba mel ni gaynde, waaye na wex ba mel ni jaxatu. Xam nga jaxatu bu weexee rek dañ ko mun a lekka, waaye nag bu mu weex, bu Adama Barrow weex sa jàpp ko, waaye na mel ni jaxatu rek, na def loo xam ne su ne waaw nit ñi xam ne waaw. Waaye tey xale bu ndaw soo waxee sax mu ne la, ah, Barrow defut fi anything, Barrow kay lii. Respect boobu noonu Yaya Jammeh ñeme ñu la woon sax nga wax xale mu teg si ba. Respect boobu lañ bugg a Adama Barrow mu am ko because daf ko deserve. Lu mu deserve la. Lu ndaw dina dem, waaye ñi nekk ci gannaawam, Pa Ousmane, ñu ngee fatta buntay. Adama Barrow, li nga wax ni liggéey amul Gambia, immigrants yi ñibbi ba pare moom mu ne ñun ñëpp, you know, home not limited, but they ndax job mu ngi fa. Yow yaa ngi employ 45 at this minute, ñaata nga reject, Pa Ousmane? Ñeneen ak ñeneen ñi ngi taxaw ñoo xam ne xëy na yëguñ ñi ñu ngi si biir dëkk bi ak ñu liggéey back way boy si ñëw, ñeneen ñi ñëw deportation, ñi nga xam ne ñu ngi jógee Amérique déporté si ñëpp ñëw ñu yokku ci. Pa Ousmane, Gambia mu ngi congest, mu ngi xat, liggéey amut. Soo gisee nit daw génn réewam, am na lu tax mu génn fa, but we are all better off home. Man tey wax ji maa wax te fayuñ ma fi, su ma nekkoon Gambia maa ngi si benn radio station wala am na fu maa yëngatu foo xam ne dinañ ma fay. So we are all better off home. Ñun ñëpp we are all better off home. Sunshine boobu nekk si suñu yaram bi rek, we are better off home. Jaama ji ñun dañ nite, dañ am culture, moo tax ñu utee ak nasaraan si li ci bari. Ñun dañoo jéggale ba pare, ñun dañ am diine, yooyu yëpp bokk na ci. Ba pare ñun dangaa dugg kër Pa Ousmane nga lekka bi suur, fii di nga am soxla. Anna Sarr mii sax du la ko lebal. Su la waxee problème am di nga fàtte sa problème. Pa Ousmane mii mu ngi ne ma koo leb xaalis benn tey lebaluma te ñu ngi liggéey. Soo yii la, waaye Gambie sa dëkkandoo dina la mun a xejal, sa dëkkandoo dina la mun a lebal. Di nga dem sax ba doo am loo lekk, nga dugg këri nit lekk ba suur, fompa sa gémmiñ, nga ñibbi, nga dem toppatoo sa soxla. Culture yii mooy Africa. Te lu Anna wax ànd naa see moom. Africa nag, African leaders yi dee bañ, Pa Ousmane. West bi dañ am seen terms and condition, dañ am li nga xamante ne mooy seen bottom line yoo xam ne kenn du ko dee mën a cross. Ñoom tam nañ am seen lines yoo xamante ne, you know what, ñun fii dëkki diine la, lii accès buñ ko, suma religion mayut ma ko, suma diine mayut ma ko. Comme lakum diinakum, ku ci nekk nag li nga gëm gëm ko, waaye nag buñ ko practice, duñ ko accept openly, buñ ko practice. Lakum diinakum, gëmal li nga gëm, ma gëm li ma gëm. Wax naa la homosexuals ñoom itamit suñ leen investigaté, buñ leen jooj, Yàlla suñ bopp wax na ko Muhammad, mu ne ko may naa la yëpp, waaye mayuma la nga wax ma kuy dugg arjana wala nga wax kii mooy dem arjana wala kii mooy jullit bu baax bi. Man duma leen dee jooj. Suñ leen investigaté ba ci biir a biir, am na ñoo xam ne lu tax ñu def ko du seeni coobare. Lakum diinakum foofu laa ko wéer, buñ leen jooj. Am na ñoo xam ne góor jigéen lañ sax dinañ dem arjana. Ñun ñi mbuboo sax ne duñ góor jigéen wala ay jullit, dëgg lañ sa xol.
Ñun soo moytu sax ñooñu noonu kër yi ñoo am àjjana, ñun duñ ko am. Soo buñ leen jooj, waaye openly buñ ko fa practice, dëkk jullit la, openly taxaw góor jigéen, ñaari góor di fóonante, ñaari góor di defante, non, yooyu du dëkki Gambia. Yes, 95, 97% bi yëpp jullit lañ. Foofu lañ bëggoon mu indi, foofu lañ bëggoon mu waxee. Tubaab dañ am seen line boo xam ne Adama Barrow du ko mun a cross. Moom tam na am line am yoo xam ne dafa tax ñu gën ko ci respect as an African president. Comme nu mu soloo, nu mu ñëwee wone tey, su soloon kos du saf kenn, du saf tubaab bi, ndeg ñoom ñoo moom kos, ñoom ñoo defar kos. Waaye African bu ñëw, nu mu soloo, nu mu defoo, loolu mu ngay jaay tubaab. Diouf, kon ñu fanaan jàmm, wax ji bari na. Di teen tàggoo rek, tàggoo bu dul tàggoo. Lépp loo xam ne rotal nañ ko fi ci ay kàddu, ngeen jéggal ma. Eva la, wax naa ko, waruma ku may wër nag, ba tax nag bu dëgg ñëwee rek nañu ko waxtaan te càmbar ko. Adama Barrow gën la ñu ko bugga yi ñuy ay fonsam. Ndek lan, Gambia la ñu gis, Gambia la ñu yëg. Ñu mën a liggéey nañ liggéey, ñu mënta liggéey nañ wàcca step up, su ko defee ñeneen ñi ñu mun a mos. Xale yi bari nañ, xale yaa ngi taxawaalu, liggéey amul. Xëj na buñ si joxee ku ci mel ni ki Pa Ousmane mu jóg liggéey, yow mi nga xam ne yaa ngi ci office bi defuloo, wax naa la ba tànk bi dañ ko banka wala ñu taral ko, taraloo ko, bankuloo ko, yaa ngi block keneen muy ñëw. Tey ngaa jox Pa Ousmane chance, xëj na moom dina mun a def a little bit development. Yow nga mun cee jàng, buñ la ko joxaatee, xëj na fu Pa Ousmane em di nga fa àggale, keneen tamit ñëw àggale fa. Mbir mi mbiri chance la, fii ku Yàlla jàppale moo fi am rek, Pa Ousmane, waaye kenn xamul, kenn mënul. Boo ko weddee, laaj ko Pa Ousmane, laaj ma ko, computer liñ ci mënoon bariwul, bu ñëwee bitim réew la si suñ xam-xam gën a màcca. Pa Ousmane, first day bu doon taal moto ak tey du benn, foofu lañ ko dee waxee. Moo tax ma ne xam-xam bu ko kenn xeeb, boo jàngee rek Yàlla defal la ci xéewal, Yàlla defal la ci sutura. Ñu fanaan jàmm ba next week,
Maa ngi wone video intern si Gambian Talents yi nga xam ne these people never been to the radio stations and some of them are studying
at the Loolu noonu foog naa ne ba moo la wone Gambia dafa dellu gannaaw rek. Imagine ñaata radio stations ñoo fa nekk, ñaata radio station ñoo nekk ci Gambia, Gambia am nañ télévision,
Saturday here in Star FM. We're talking about youth, everything concerning youth, from election to music to everything. And I'm not the only one doing it today. I have my co-host here and I'll leave them to introduce themselves.
Kawoña kumbo Nina Jatta, en tibero kenu ñange ne be Banjul pour election ay. Ñini kontane mala nu election ay e ñange siyali. En
Ala barka baake, nte le Fatou Sane. Ɲinaŋ election o a kumfaata kayira kono, bari moolu maŋ finti baake. N na advice meŋ soto moolu ye wo leŋ ko, i ye finti i ye karte fayi, ɲiŋ karte fayoo mu pour itolu le ti, moolu meŋ i ka karte fayi, i be jee la pour itolu le ka.
Jërëjëf Nina ak Fatou Sané, ñun la, comme noonu la ñu xamee Gambian Talent Promotion. Xameewu leen ñu lu ndaw, dañ ñëw, ñu ngi train, waaye bu leen ree suñ mistake yi, xam nañ ne def mistake. Tey dañ fi toog pour wax ndawi Gambia la lañ nekk di doxantu. Naa bàyyi plateforme bi Sarah ak Marie ñu wax ma luñ ko.
Hello, na mi Sarah Oyuku, mi fambu pure dem. We dey na here na Star FM Gambian Talent Promotion. Dey talk on youth and election wey happen past 2 days ago. The election dem we see say people dem bin come out, but dem no come out all. In total, we dey encourage dem youth dem for make dem come out and make dem cast dem votes.
Hello, my name is Mary Madeleine Mendy at Gambian Talents Promotion. We are here to talk about the youth and how they didn't show up to vote for this year's election.
Yes, everybody, salam alaikum, salam alaikum, Lila. It's my class, it's the internship program. This is how we do it. Hey, how do you feel? Is today your first time?
It's my first time, but I'm enjoying it already.
How about you?
It's not my first time, but I'm really enjoying it.
How about you?
It's my first time, but it's great.
Yes. And how about you?
It's my first time being in a radio station, but it's amazing. I'm learning a whole lot and I'm in love with it already.
Hi, hi.
Oh, it's my first time being in a studio. It's really amazing.
What will you tell Gambian Talents?
Gambian Talent, aw ma seen fay, aw ma dara lu ma leen di wax lu dul jërëjëf. I already feel home. I feel like I'm with my family, especially these girls, they're just amazing. Class with Fatou Tamba is the best class ever.
The best teacher ever.
Kon yéen a déggandoor loolu, that's just one of the things yoo xam ne Gambian Talents ñu ngi koo def, the same You hear them and you see them.
Talent internship program. Right now we are here in Star FM and here is, what's your name?
Fatou Sane.
Fatou, how are you feeling?
I am so excited. This is my first time being in a studio. It's so amazing.
What message do you have for the Gambian Talents?
I just want to thank them for this opportunity. I'm looking forward to work with them in the near future.
All right. Fatou, coming to Star FM, as you said, it's your first time. What are you expecting to learn?
I'm expecting to see everything that's supposed to be in a presentation.
All right. Gambia, you have seen it. Today, Fatu is on the machine, that is the mixer, and she is going to learn more. And madam, what's your name?
I am Mariama Sise.
All right. Mariama, how are you doing?
I'm fine.
Is today your first time coming on air?
Yeah, today is my first time coming on air.
Especially radio?
Yeah, especially radio.
How do you feel?
Kon yéen a déggandoor loolu, gisandoor loolu. This is one of the things.
She is going to learn more. And madam, what's your name?
I am Mariama Sise.
All right.
Ngeen baalal ñu rek. This is one of the things yoo xam ne we are doing it as an institution. Kon ngeen jàngee si rek, ngeen dégg ko, ngeen xam ne Gambian Talents is all about producing results, and we are all about, the new Gambian Talents is all about delivering. The new Gambian Talents is all about doing to effect change in the Gambia. Ngeen gisal ko seen boppa. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, di leen ñaax nag pour ngeen ñëw join ñu, of course, and we put our hands together, ñun ñëpp ñu ànda booloo nekk benn, ànda liggéey pour lépp loo xam ne dafa yóbbu am dëkk bi kanam rek, ñun ñëpp ñu jàppale wante si. Together we can make a big difference. Ñun amuñ ko, we are not able to do it all. We don't have all the resources, but if you guys support us, we will be able to do the little that we are doing. Here we are bringing 45 young people to actually change their lives with your support. Like I said, kuy provide internet, su munee provide internet, ku am sa equipment or something that you can send us pour ñu mun ko use, dina helpful. We need mixers, we need microphones, we need cameras, we need computers, we need projectors, we need generators. I mean, we need a lot of things. Even these young people that came back from the back way, pour ñun ñu help leen sax, gaay dem represent ñu at functions, they need to dress professionally. Képp ku si am something loo xam ne yére boo xam ne mun naa njëriñ gaay yi, sa yére yu màgget, soo ñu ko senee nga send ko Gambia, inshallah we can give it to them. Anything that will help them, of course, to get them to be more professional. Ñu ngi leen a jàngal not only skills but etiquettes of professionalism pour suñ paree ñu mun a dem uti liggéey. We realize interviewing some of these people, gaay yi dañ ñëw interview di sol ay carax. Some of them came to the interviews putting on, I mean, ay T-shirt, di yuutal seen tubéy yi. Ñu leen a jàngal yooyu yëpp ne leen képp ku si dem anywhere pour interview wala nga dem uti liggéey, fi nga uti liggéey, they don't have time to babysit you, to tell you ne la lii ak lii ak lii nga war a def. They expect that you know this professionalism. Bari na Gambian buy uti liggéey ne jeexal naa school, uti naa liggéey, aw ma, wala dañ ma aayee liggéey, wala xaayewuñ ma oo lii lele. Fekk sa comportment, ni nga paree, ni nga wanee sa boppa moo actually unprofessional, and we are trying to help them on all of these things, di leen train. Once a month we have those etiquette trainings to actually help them to brand themselves. Kon ñu ngi leen ay bëggee ci Gambian Talents Radio. Président Adama Barrow tey moo taxoon Gambia demut ci li nga xam ne def na ko Angleterre. We hope they will listen to us on all other platforms and learn from it. Lépp luñ wax lu ci gaay mun a def rek nga xam ne dina leen njëriñ, lépp loo xam ne dina njëriñ askan wi, gaay jël ko as a positive feedback. Lépp luñ ci wax tamit loo xam ne du yóbbu réew mi kanam, ñoom su leen am si seen gis-gis mun nañ koo ñàkk a jël, waaye nañ di déglu askan bi te nañ gën a préparé. Képp koo xam ne da nga nekk ci nguur gi, ñu ngi lay ñaax pour nga pare pour liggéey, ñu ngi lay ñaax pour nga pare pour liggéey, xam ne lii du yëfi caaxaan, xam ne dañ war a jàppale Président Adama Barrow. Anybody that's getting paid to do any work, any job, should be able to get on their grind and actually take care of these things. Loolu is very important. Kon ñu ngi leen a ñaax di leen wax ngeen jàppale Gambian Talents Promotion. Dinaa share link bi léegi nii on the page pour fu ngeen ñu mun a donate. Dugaleen ci suñ PayPal bi, ngeen contribute, ngeen send ñu your contribution. Any amount will help. No amount is too small. Lépp lu si waaye def rek, it's going to help towards changing lives of people at Gambian Talents, towards changing life. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, di leen ñaax ngeen gën ñoo jàppale. Dégg ngeen li laa la wax ci am comment am bi, li nga xam ne moom la wax is very important. Am ne Gambia dañ ne New Gambia rek, waaye New Gambia amagut because it's the same people. Fee nit ñi weccuñ seen jikko yi, fee nit ñi ceeñuñ suñ attitude yi, fee ceeñuñ ni ñoo doxalee réew mi, dinañ saxaar rek, waaye duñ tàkka, duñ gaaw a dem. Képp koo xam ne tamit nag you are supporting any party, ñu ngi leen a ñaax ngeen def ci lu em, ngeen xam ne no party is perfect. Barki Dembo Njaay am na ñu bari ñu doon joobe, ñu bari ne Yaya Jammeh am lifin Awa Ba mu ngi laajte fan la ñoo send clothes yi. Depending on where you are, of course, képp ko bugg a donate yére pour yoo xam ne ñii dinañ ci mun a njëriñu, soo ko munee send Gambia, it will be great. Su àggee foofu ñu jot si. Su fekkee ne amuloo loo ko shipee sax, Fekkee ne dëkk bu nga nekk am na ku faa def shipment, soo ñu joxee nombi kooku, su ko shipee, su àggee Gambia, ñun dinañ jéem a seet ni ñoo def pour fay ko pour génnee yére yooyu noonu. It's very helpful. We are not only giving it out to these people that we are helping to train. Comme ni ma ko waxee, ñu bari si ñoom dañ jaayloo seen family yi, seen kër yi pour demee ko back way, succeeduñ. Ñu bari si ñoom dañ jaayloo seen yaay yi ak seen sister si, seen takkaay yi pour demee ko back way, ñu dem succeeduñ. Ñu bari si ñoom dañ lii dégg nañ ku mel ni Lamin D Ceesay, who we have used as a testimony, koo xam ne is one of the students foofu noonu. Am barki démb boo Njaay la jógee defar benn si suñ am projectors yi. He is a very helpful guy. Mu ngi ñoo explain ne 130,000 dalasis la spend pour dem back way, nekk fa over a year, succeedut, ñu téye ko, mu dem jail over seven times. Apparently mu mujjee dellu si waat pour ñibbi si Gambia. Kooku bi mu ñëwee join Gambian Talents Internship Programme bi, he is one of our most successful interns and we are very proud of him. Mu ngi jàng very fast. Ku mel ni Adama Jatta jeexal na school 13 years, mu ngi toog liggéeyut, amul dara, benn opportunity. Xale bu jigéen that could have triggered her mu dem joxe boppam, ñu téye ko, foyee ko, Yàlla tere ñu biiral ko, but proud of her for not going through all of that. Amutoon opportunity anywhere, we gave her a chance pour mu ñëw. Ku mel ni Musa Sy is well off, dëgëroon boppa, decide pour bàyyi school, toog for a minute, demut school, defut dara because mu ngi yaakaaroon pour tukki Europe. Dem na nag ba realize amatut opportunity pour dem university or college because meetul requirements yi. But guess what? He is one of the best and most reliable interns at Gambian Talents as well. In addition to the 45 that we have brought on board, ñi nga xam ne ñu ngi train in the area of graphic design, web design, journalism, public speaking, accounting, videography, photography, you name it, 11 different select areas. Ñii pour jàppale leen dina am solo. La kay seet ñu ne xeddeeku ci balaa ngaa lakkale, balaa ngaa toog di seetaan ba ñi waroon a nekk ci mbedda mi dem nekk ñu tumranke, ñëw di break into homes wala di dem di cagatu. Xamuñ kan ci ñoom mooy dem waroon a influence sa family member, sa jarbaat, sa doom, sa rakka wala keneen ak keneen. Kon suñ jàppale wante dina dem kanam. Ñu ngi leen a ñaax am ñi nga xam ne dañ bugg a donate clothes, like I said, yow soo ko yónnee Gambia, ñun dinañ ko jot. Su dee si dëkk boo nekk am na shipper ki yónnee foofu shipment, soo ñu joxee contact yi boromam, ñun dinañ leen contact, engage leen pour ñu shipal ñu loolu. We will take care of that. Dañ soxla ay printers, dañ soxla ay projectors, ni ma ko waxee, dañ soxla projector screens, dañ soxla ay cameras, dañ soxla ay microphones, dañ soxla ay headphones. Lampa yi ñoo use sax, batterie yi dafa lakka. Yenn ngeen seetaan suñu yenn videos yi foofu noonu, I mean, mu daag ba bugg a dee, ngeen ñu see criticize. Bagage yi ñu amee, jumtuwaay yi mutut, te seen help dina tax ñu upgrade yooyu noonu. Ñu ngi am list of equipment. Képp koo xam ne bugg nga ñoo jàppale, soo ñu waxee, ñun mun nañ laa jox link to an equipment that we need. If you cannot buy all of them, one or two or three equipment, any amount boo pare pour donate ñu ko, ñun mun nañ laa jox link nga order ko directly, mu ñëw si yow, wala nga ship ko si ñun, wala nga shipal ñu ko Gambia. Su àggee foofu dina njëriñ gaay yi. The life you change may be your own, te loolu lañ leen a ñaax pour ngeen jàppa si. Su kii jàppee fii, kële jàppa fele, dina am solo. Pa Ous doesn't have to be a millionaire to train 45 young people, and su Pa Ous defee loolu, keneen ak keneen ak keneen def loolu. Pa Ous am na idea bi, am na initiative bi, mun naa mobilize, pare na pour jël time pour def ko. Yow soo munee chip in sa 1 euro, sa $5, sa 10 pounds, sa 10 yen, sa 10 kobo, sa 10 shillings, loolu yëpp suñ ko boolantee dina yóbbu réew mi kanam, te duñ rely si président bi wala government bi rek bàyyi leen yëpp. Gambian Talents Promotion, lu tax Gambia du dem show ngeen doon déglu. Pa Ousmane ak Eva Sarr nekkaloon leen ci gannaaw microphone bi. Kon ñu jox leen dig daje ba beneen jamono. Ëllëg Ibrahim Gueye dina leen ñëwal ak Wolof News bi, incha Allah. Incha Allah, and Wednesday Ramatulaay dina leen indilaat Tambambalu show bi. Election bi mu ngi ñëw tamit, dinañ leen indil that coverage of the election. Ngeen bàyyi ko xel, muy nomination bi is on the 24th, muy nomination of the mayoral candidates, I mean, across the country. Kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Until we come your way, follow our page su dee like guloo ko, Gambian Talents Promotion. Subscribe leen to our YouTube channel. You can watch this show and all other shows through there, and you can support us that way too. And you can also watch us through Wazi TV. Su ngeen subscribe to Wazi rek, WAAZI, WAAZI. Su ngeen subscribe to Wazi TV, di ngeen mën a seetaan Gambian Talents Promotion shows yi yëpp ak yeneen other shows yu nga xam ne yeneen TV stations yi wala online or content providers of Gambian content dinañ fa nekk. Ñooñu yëpp ñu ngi foofu noonu, incha Allah di ngeen ko mën a seetaan. In addition to that, of course, seen yeneen channels yëpp, cable channels yi, CNN, BBC, Al Jazeera, SNBC, Fox News ak channel yi xale yi, ñoom Disney, ñoom Disney ak yooyu yëpp ñu ngi fa, Nickelodeon, yooyu yëpp ñu ngi foofu noonu, you'll be able to watch it. Kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne Lu Tax Gambia Du Dem show ngeen doon déglu. Pa Ousmane ak Eva Sarr nekkaloon ci gannaaw microphone bi.
Following the memory lane to history, the story behind the freedom of this country is victory. See, people say that this is the same country that bore the pain her children suffered in vain with their hands and legs bound by the chains that enslaved them. Fought her way through the dark era of colonialism, held on firm and hoped for better days during those hard trying times when she was ruled by a dictator, a man who took over her, terrorized her children and left them in pieces from which they're still trying to recover. People say that Gambia is a peaceful place with an amazing culture, a nation so nice with a beautiful structure that it is home of legends with great legacies, home of icons worth praise with the struggles of whom the red, white, blue, white and green flag was raised. A nation known for its peace, love and unity, inhabited by people blessed with beautiful smiles of humanity. See, I am not denying any of that, but see, Gambia, Gambia is not everything people say it is. Do you know? Do you know that in the Gambia, corruption resides in the hearts of leaders? A place where politicians have plastic smiles fixed on their fake faces, utter sweet words and trick people into believing they're nation builders. Instead, they're actors and two-faced cheaters. The majority of the young people in the Gambia are currently unemployed, even though they have the results, the degrees, the masters, and all other required papers, which is why a lot of Gambian youth embark on the risky journey of illegal migration, a journey that cost most of them their lives as they drown into that dream-crushing ocean. You see, instead of figuring out solutions to this problem, everybody is busy pointing fingers. The young people blaming the government for not creating employment opportunities, for not giving them a chance to prove their capabilities. And the government, well, the government blaming the young people for their lack of diligence. Si Gambia bi nga gis boy bu jàng ba high school and all of a sudden drops out because he can no longer cope with the school system, which he believes is too tough. Mu toog kër, weeru si ay waajuram, wala mu door di kampe mbeeda. Moromi góoram bu ko romba mu ne ko, "Bro, naka la? Faj ma fa njëgi ataaya waay." And when he's tired of this, he turns to the streets and earns himself a certificate in robbery, theft and drug abuse. Su paree naan, "Dëkk bi neexut, xaalis amut, coono bi yàgg na ba léegi jeexut, man daal gisatuma dara lu dul dem back way." See, in this country, everybody dreams to live in luxury, but instead we dwell in never-ending poverty. Do you know why? See, I tell you why. It's because in the Gambia, people don't oppose each other with new ideas or innovations. No. In this country, people compete each other with juju and witchcraft. Ku nekk di xoolee sa morom with bad intentions. So do not be surprised that there is still no development in our nation. See, we are blessed with beautiful black skins, but we have hatred and jealousy in the blood flowing through our thickest veins. Just for power, people in this country commit the darkest sins. Si Gambia bi ngay gis ku dul reer su añee war a dundee wa su reeree, even though more than half of the Gambian populace practices agriculture. In this country, a man can rape an innocent girl, take away her pride in the silence of the night and get away with it because we are so blinded by our culture. Lu ma gën a naxari si Gambia bi mooy we don't even support our own. Fii nga gis a promoter who is willing to pay hundreds of thousands of dollars to a foreign artist, but is never willing to do the same for his own. Su fi Gambian artist bi ootee show, the number of people ñu faa dem you can count and know. Waaye cey tey su fi foreign artist bi ñëwee, ku nekk di lijjanti xaalis pour clothes and tickets, all of that just for show. I mean, I know the Gambian music industry has some whack artists who only release crappy songs, some who are too busy hating and beefing on each other, which is totally all wrong. But there are a few good ones who are hardworking and have proven to be strong. So why can't we appreciate and support our own? Léegi fu nit dugga si dëkk bi dégg New Gambia. Well, I tell you something. There is no New Gambia. There is just a new government ruling over the old corrupt system, a system under which we are all victims. In this so-called New Gambia, everybody writes and says what they want and call it democracy. Well, I don't know if it's just me or everybody else is actually turning democracy. To the new government, we know y'all want to make our nation rise, turn it to a country that will take all by surprise. But see, even development comes with a price. We had voted for change once. Who says we can twice? Power of freedom.
Ne ka keseŋ keseŋ jaŋ, n ko nte maŋ a moyi. N ko toyi tuloo feŋ ne ka keseŋ keseŋ jaŋ, n ko nte maŋ a moyi. Fo nte maŋ a fo i ye dindiŋ faloolu mindi. Baali duŋ niŋ sanjoo tiloo le boyita. Dindiŋ, i fulanti jaŋ. Gambia Talent Promotion, ali fulanti jaŋ. Itolu le be jaŋ bii ɲaato. Gambia Talent Promotion mu ntolu le taa ti. Ali ŋa i maakoyi. I ka Gambia la londoo le puusi ɲaato.
Niŋ i ye a moyi Gambia Talent Promotion, wo le Mandinka kaŋo la ka Gambia la londoo samba ɲaato. Ay wule! Ye! Ye
wala. Déglu leen, déglu leen, déglu leen ko. Gambian Talents amul morom, dina la bégal, waaw, waaw. Déglu leen, déglu leen, déglu leen ko. Gambian.
No, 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 yeah. It's your man, Mr. Mighty Joe. I always stay tuned to Gambian Talent Promotion. If you want to see celebrities, new hit music, new music videos, you know, updates about what's happening, please, guys. To my brothers and sisters, hey yo, baby, always stay tuned to Gambian Talent Promotion. It's your man, Mr. Mighty Joe. Suma telephone, the Sawuja, the new banger, the new hit. Suma telephone, the Sawuja, baby, bal di ma fire.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen ko. Gambian Talents amul morom, dina la bégal, waaw, waaw. Déglu leen, déglu leen.
Ali niŋ baara, Gambian Talent Promotion. Ali niŋ baara, ali loodulaa la. Ali be karandiroo la, entertainment. Ali be a bee le la duniyaa kono. Gambian Talent Promotion. Gambian Talent, ali la kuwo diyaata n ye.
Ali ŋa baadiya, ŋa baadiya. Politiko,
Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di nuyu ku nekk si sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Man nag maa ngi tudd Fatou Samba, di doomi Gambien, juddoo Gambie, yaroo Gambie, màggee Gambie. Kon nag
Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show. Pa Ous, Eva Sarr. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, oh, oh. Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, oh, oh. Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane.
No.
Pa Ousmane.
De, de, de.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Acca boog, yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia du dem.
Ba pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane, yow moomu lañ bokk.
Killer A, Sunday, Sunday, flight mode, flight mode.